Mbacke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi lay nuyu.
Torkal la, maa ngi lay fay, alaaji. Di bëgg ci nuyoo yi ak ni nga ko benn bennale.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla, kii nga dugg nga ci ruq-ruqaan yu bari.
Wallaay ndeysaan.
Man ak suñu waa kër rek nga nuyuwut. Te loolu comprendre naa. Jege jege kiiraay la. Moo tax nga lim dem nga fi.
Jege, waaw, jege kiraay la wax dem naa fa.
Waaw, dem nga fi fu ne. Waaw, ku ne tudde nga ko tur bi nga yaakaar ne turam bu neex la.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Bàyyi ma, mais dinaa ko muñ. Ndeysaan. Man muñ kat laa di.
Man
Nangu naa ndogal yàlla. Wala
waaw, non, c'est bon. Waaw, baax na. Ya inna Allaaha ma'a saabiriina.
ah, moo taxit de.
Yàlla nga ànd ak way muñkat yi.
Ndeysaan. Yàlla nga ànd way muñ ñi. Kon baax na.
Wallaay ndeysaan.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu sant barika.
Naka daara ja?
Waaw, ñu ngi kotu kotu de, ñu ngi kotu kotu di yaa noppeegul de.
Noppeegul. Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ma ngay kii.
Waaw, mi ngay kii de, ñu ngi càkk-càkk rek, loolu sànne sànne di ca.
Waaw, noonu la.
Incha allah, yàlla baax na.
Na yàlla def ci barke.
Amin amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Nga dund ba àggal ko.
Ndeysaan. Amin ya rabbi, wallaay ndeysaan.
Yaa rabbi.
Maa ngi de ba ma naan si Mbàkke jàppal bis.
Ndeysaan.
Yal na ko yàlla gaaw def.
Non, loolu moom du doon li xale yi naan du doon ay fo.
Waaw.
Bu loolu bis boobu, xam nga xale yi dañ naan loolu kenn du ko bind ak lan. Loolu histoire dana ko bind.
Waaw, histoire dana ko bind, kenn ku bind ak crayon.
Kenn du ko bind ak crayon. Bi feutre lañ koy bindee. Mais yow bii moom xamul luñ koy bindee.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, jërëjëf.
Macha allah.
Naka jumaa ja?
Waaw, jumaa ji tam ñu ngi ci. Waaw, ñu ngi ci waxtaan. Imaam yaa nga fa, ñu ngay waaj.
Xoola ba xam.
Macha allah.
Après nga jox ma ko dugal code bi.
Ci imaam yaa ngay waaj.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp ñu ngay waaj.
Dëgg la.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Kon de xanaa jotaay bi Imaam dañ koy ubbee rek tey am njaal fële ca Touba.
Waaw.
Waaye am njaal ci réew mi yëpp rek mën naa koo waxee noonu. Ndax jamono noonu la mas di mel.
Dëgg la.
Léeg-léeg mbokk yi wala dëkkandoo yi wala dëkk yi, kenn di wax ci fameem daana ah ñun koy fan yi moom suñ mbokk gi daa tàng jër ndax xew-xew yi daa tegaloo.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaye gis nga bu nekkut foofu ma ngay riire feneen. Riir maay riir rek.
Wallaay.
Waaye day tourner rek.
Ndeysaan.
Kilifa gu mag nag di borom xam-xam, di borom taxawaay, di sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou, ñu gën koo miin ci sëriñ Moustapha Saliou.
Ndeysaan.
Moom nag dem dem gu bette wallaay ci ay bis gi.
Wallaahi. Wallaahi.
Imaam li ñu ubbee ko jotaay bi.
Wallaahi sëñ Mbàkke, jërëjëf. Ci sama tur, ci sa tur, ci turu Oustaz Alioune Sall, ci turu directeur, ñu yeesal njaal ci ahlu Mbàkke gépp ak Mbusoobe. Ndax xam nga barke démb rek la ñuy jooy sëñ Moustapha Absa mu Daaru Musti.
Waaw. Ndeysaan.
Sëñ Modou, sëñ Bass, waaw, sëñ Bass Anta laa bëgg a wax.
Sëñ Bassirou Anta Niang. Donte amoon nañ sëñ Moustapha Absa itam, waaye bu mu jiitu woon na ca at yële.
Mu jiitu woon na wala mu ngoog.
Yal na yàlla yokk leen yërmande ñoom ñëpp.
Yal na yàlla yokk yërmande jaar ak sëñ Abdou Mbàkke. Mook Baye Modou Mbenda.
Waaw.
Yëg naa sor yowuñu xalifa général des Baye Fall sor yowuñu.
Déedéet.
Daanaka ñoo bokk semaine. Ñi wax pareeguñu jàmbaari lislaam ji, jàmbaari xaadimu rasul sëñ Moustapha Saliou. Muy jëmm ju ñëpp xam ci xam-xam. Waaye ku taxawu diine. Continent yëpp yu ci bare bare gis naa ni taxaw na fa, défendre fa Touba, défendre fa l'islam. Ndax défendre si Ahmadou Bamba mooy défendre alxuraan, mooy défendre l'islam. Ay waxtaanam, ay kasetam, ay conférence am yu ci bari booy xool ci TikTok yoon nga gis yi ñuy génnee, dangay xam ni jàmbaare ngi Sénégal nag bala ñuy xam nga dem, bala ñu lay xam dëgg nga dem. Waaye sëñ Moustapha Saliou gàcce ngaalaama, kanamam rafet na, ginnaawam rafet na. Fu ne porte na fa combat bii rek maa ngi lay déglu benn débat boo tegoon. Wax dëgg yàlla ci bi muy défendre Touba ak cause Touba, ni nga xamante ne noonu la ñu lotissé Touba.
Ndeysaan.
Borom xam-xam yi nga xamante ne du ñu bind càmmooñ te mu dëkk boobu nekk dëkk bu yéeme ba léegi. Experts yeeg savant yeeg borom xam-xam yi nga xamante ne ñoom dañu aay ci wàllu urbanisme, ñun ñëpp kenn amagul loo fay sikkal ci dëkkin ak ni ñuy doxalin. Te ña ko rëdd mën naa ne daanaka ñi ci ëpp du ñu bind càmmooñ. Te ñi bind càmmooñ foog nañ ni xam-xam yi ci ñoom la daje, yenn xeetu yu bare bari ci ñoom la daje. Waaye Touba moom nee ñu ko rëddee ak nee ñu ko bindee ak naka borom tuddee muy garab gi nga xam ne mooy digg àjjana di Touba, am ay bànqaas fu nekk, bànqaas bàyyi ko fa te jur yeneen bànqaas. Wax dëgg yàlla biir waxtaan na ci waxtaan wu rëy woo xamante ne ni Istanbul la woon, yaakaar naa ni mu demoon ci dëkk boo xamante ne muy Turquie, muy dëkku xam-xam, di dëkk boo xamante ni borom xam-xam yëpp dañ fay daje. Kon sëñ Moustapha Saliou liggéeyam Fés na ci yoon wi, waaye liggéeyam tam fés na ci lislaam bi. Def na témoignage rëy ci keroog bi sëñ Mansour génne àdduna. Bind na ab téere bu rafet rafet wan ko sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane. Pour wax la ne ñi xamul rek Mbàkke ñoo xamul. Waaye ñoom ñi nga xamante ne dañu yàlla daf leen a boole ak bokk, boole leen réew mi, boole leen lislaam bi, ñoom ñu ngi koy rafetal seen kémt lay kàttan. Kon ñu jaale ko sëñ Maodo Sy Dabakh, jaale ko mbooleem waa Njaasaan, baale ko jaale ko waa Medina Baye, baale ko waa ahlu Laayeen nga xamante ne ñoom ñëpp tey seen mbokk a dem, ñi seen rakk, muy ñii muy seen mag, muy umma islamique bi yëpp, di ko jaal tam Ibadu Rahmaan yi, wahabis yi, ñëpp nga xamante ne l'islam rek kay li am solo, te ki dem l'islam la demal. Yal na yàlla yërëm ko te xaar ko àjjana.
Amin amin yaa rabbal alamin amin. Ci seede yu am solo yooyu sëñ Moustapha moom sëñ Saliou moom ñëpp dégg nañ ko.
Wallaahi.
Ndax li yàlla di maye te li ci gën di xam-xam, yàlla da koo mayoon mu am xam-xam lool.
Wallaahi.
Li yàlla di maye itam dara gënu ci rëy alxuraan, yàlla daf ko mayoon mu man alxuraan lool.
Waaw.
Boo daan waxtaan ak moom, ndax yàlla wërsëgal na ma loolu ma am ko ay yooni yoon. Day mel ne aaya alxuraan yi ñoo koy wax fi nga koy dugal.
Ndeysaan.
Maanaam lépp lu mu la wax rek dana ci dugal aaya alxuraan ba noppi, bu ko firee da ci yem képp.
Ndeysaan, macha Allah.
Boo moytuwul man mu mën a yéemu mi cëy rek laay féetewoo, ndax fonk gum fonk alxuraan, waaye oyof gum oyof.
Ndeysaan.
Am na yoon wu ñu ma fa demee wu mujj, defe naa maa ngi ànd ak sëñ Abdou Mbacke mi ak ay borom xam-xam. Oustaz Mohamed Lamine Dramé ca la bokk.
Ndeysaan.
Keroog bi ñëwee, bu doon sëñ Abdou rek la ak niñ demee ci mbokk ak wëllëre, jotaay ba dana am solo. Waaye bi mu xamee ne daa ànd ci borom xam-xam, dafa daal di wax Balla Jaxate, maa ngi koy nuyu di ko jaale sëriñ bi.
Ndeysaan.
Jëlal gan ñi, waay waay waay, jëlal borom xam-xam yi nga dugal leen ci biir. Sëñ bi ñu daal dugg ci biir.
Ndeysaan.
Defu 30 minutes mu ba fa daayira yaag ya amoon yëpp. Keroog ba mu ñëwee dafa feronko laay ci suuf, daal di tàmbalee waxtaan.
Ca ndeysaan.
Oustaz Lamine Dramé mii ne ko damaa bëgg nga wax ma foo jànge arab, ndax yow daal arab yi ngay làkk ak ni nga déggee arab loolu daf maa yéem. Mu Oustaz Alioune mu waxtaan waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu ci xam-xam, génne téere yu mu bind, wax ci alxuraan, wax ci université ya, wax ci tolluwaayu réew mi, wax ci relation yi am ci mag ñi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dëgg-dëgg dama li may wax sama benn xarit Alpha Thioune daan ko wax moom itam, naan ko sëñ Moustapha mii daal murid yi naruñ koo exploité ba màggat ci sama waxinu daara.
Ndeysaan. Waaw.
Waaw, naan ko sëñ Moustapha daal li ma ko gisee gars yi naruñ koo exploité, fii lañ koy nar a bàyyi ba màggat. Far nag waxuma la màggat, waaye dem na tey yóbbaale xam-xam bu yaatu boobee ak taxawaay bu yaatu boobu ak yitte jooju ak am fulla.
Ndeysaan, wallaay wallaay wallaay.
Nit ku amoon fulla la, ku xam boppam.
Ndeysaan. Tut tut.
Waaw, ku xam boppam moom loo mën a wax mën nga koo wax, waaye nit la koo xam ne moom wax dëgg yàlla xamoon na moom mooy kan Imaam Ali ndeysaan.
Waaw, ku xamoon boppam la. Ku xamoon boppam, wallaay, ku xamoon boppam la. Te itam Touba moom mën naa la wax ne buñ la nee, buñ leen xasee présenté ne diw ab imam la, mbaa diw ab ustaas la, ñoo foogee la xam-xam, moom noppee ngaa tumuranke.
Déedéet, dañoo bëgg xam-xam.
Waaw, dañu bëgg xam-xam, noppee ngaa tumuranke. Dem ci loolu ba ci way juru mag bi nga xamante ne mooy reenu murit, muy sëñ Cheikh Ahmadou Bamba. Dégg naa loo ko mos a jox bu dul alxuraan tegal foofu la lay wax. Waaye bu la boo nuyu ba ci sëñ Saliou mii, man mos naa ànd ak waa Ndefleng, loolu yàgg na. Yàgg na, fekk ko foofu xel koom. Bi ñu yeggee ci kees gi njëkk a jot, ñu am ko ñu ne gis ngeen garab gële ngeen di seen, fa la sëñ bi nekk. Ñu ànd ak benn délégation dem. Keroog ñu nga fekk sëñ baa ngi tëdd, taalibe yi wër ko, ñii di bëree, ñii di dal ci kawam. Mu toog, xol baa ngi sedd guy. Xam nga, waaye am na jenn waay joxante dafa kaalawu nii yor benn kaamil. Ñu ngi seen sëñ Saliou ni muy méngee nii, di riir mel lu bëgg jëm ci kawam.
Waaw.
Ndeke booba bëkk néeg bi nee na ko waaw, nee na ko day lii nga yor sa loxo bi moo tax sëñ bi li ngeen di wax yëpp déggatu ko
Alxuraan jeeta. Alxuraan jeeta. Alxuraan jeeta, wallaay loolu lu yéeme la.
Loolu yéeme la.
Gis nga Seex Sëñ Muntaxa, sëñ Sëriñ Seex Muhammadul Murtada, yal na ko yàlla yokk ay leer.
Ndeysaan.
Noonu la meloon ci alxuraan. Bu nit masaana jàng ayab alxuraan ci kanamam, xamatul sikkus kooku.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Maanaam ki fudd jàngub aaya, bu doon laaju por sax yow la koy laaj.
Ah waaw.
Lu ñuy waxat sax yow la koy laaj. Ah mbay sàllaaw moom kay gannaaw yaa jàng alxuraan, yow moom yaa baax moom, yow moom ak lu man di xew rek yow yaa baax.
Waaw, yaa baax.
Loolu nag taxawaay la bu réew mi am.
Bu rëy rëy wax dëgg.
Yaa ngi koy jaale léegi mbokk yëpp, di ko jaale bi ngay tudd Serigne Maodo ak alxalifa Serigne Babacar Sy Mansour.
Mouhamadul Mansour.
Laay gis délégation bi ñu fa yebal démb, délégation bu mag a mag a mag dem joxe ji njaal mi, ndax sëñ Moustapha niveau am noonu la tolloon, maanaam taxawaayam ci gisin ci diine ji.
Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan.
Ci wàllu tariixa dañuy wax ne sëñ Moustapha moom doo gis ku ko gën a bëgg sëñ Touba wala ku ko gën a gëm, fa mu ko teg teguwaay la, bu ciy waxtaan sax leneen la.
Mukk. Ndeysaan. Dëgg la.
Boo demoon sax di ko ziar, ñu fa yàgg yóbbu ay daayira te di ma seetaan dañ ci xam dara. Léeg-léeg sax du ñaan, buñ noppee ba war a ñaan waa kuréel gi lay wax ni jàng leen xasida sàngam.
Dëgg la. Ndeysaan.
Léeg-léeg ñu jàng ba toll ci wenn bayit mu ne nañ ko baamu ñetti yoon, ñu baamu ko mu ne ñaan gaangoog. C'est-à-dire moom àggoon na foofu.
Ndeysaan.
Mais nag Oustaz Alioune, niveau boobu li muy rëy rëy noonu la yaatalam tolle noonu.
Ndeysaan.
Maanaam ci doon koo xamante ne xam-xam rek lay xool, ab jullit rek lay xool, taxawaay rek lay xool. Ñu mel noonu nag bu leen réew mi ñàkkee jaadu na. Wax dëgg yàlla ñu ñaanal leen, waaye nag ñu fàttaliku leen te itam ñu jéem a góorgóorlu xam ne lii rek moo am solo.
Dëgg la.
Mi nga kon yàlla na ko yàlla yokk ay leer, noonu lañ koy ñaane ci aaday réew mi. Te mottali ay yéeneem ci njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, ci ay doomam ak i sëtam ak i jarbaatam, waaye ay magam ak i rakkam yi nga xamante ne ak taalibe yi ak jullit yëpp, yal na yàlla mottali ñaan yëpp te yàggal taxawaay yi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Amiin yaa rabbil aalamiin.
Alhamdulilah imaam lii tey jii de.
Ba ma di profité sax ci Ilimaan Ndour, moom itam di waajur ci Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Moom itam tey la saraxu ñetti fan bi. Moom itam wàcc na liggéey. Moo ne mel na Sénégal moom mi ngi ñàkk ay mag. Waaw, ñu ngi ñàkk ay mag yoo xamante ne moom amoon na 98 ans.
Ndeysaan.
Dëgg yàlla, yal na yàlla jéggal ko te yërëm ko.
Amin.
Di ko jaale itam waa groupe Futurs Médias, sunu confrères yi fa nekk, asatise yaag borom xam-xam yi fa nekk ñëpp. Ndax bàyyi la boo xamante nii marqué na empreinte am ci réew mi ndax njabootam ak i doomam. Kon ñu mas dee moom dafa tolluwul ak dara, dee moom dafa métti, dafa diis. Kon yal na yàlla yërëm te jéggal.
Amin amin yaa rabbal alamin. Yal na yàlla nangu ñaan yooyu nga ñaan tam rafet lool, defal ko mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu ji. Imaam lii ci fànn googu rek laay daal di ñëwee ba tey ci wàllu diine ji ak daara ji, ndax ñi ngi ci weer wi nga xamante ne mooy weeru baraxlu, waaye ñi ngi ci ay bis gu mujj gi nga xamante ne dëgmal li nga xamante ne mooy weeru tedd woo nga xam ne mooy weeru koor, di weeru xéewal, di weeru naataange.
Ndeysaan.
Bu ma ne la woon imaam lii nan la ñuy waajale koor gi, wala nan la ñu war a waajale koor buñ tollee ci jamono jii, loo may wax?
Jërëjëf sëñ Mbàkke, macha allah. As-saa'il wal mas'ul, kii laaj ak kii tontu, xamu ko ëpp kii, waaye macha allah rafetlu laaj, day rafetlu tontu.
Bismillah.
Sëñ Mbàkke, gis nga koor, liñ ci war a jëkk a seet mooy nga xool ndax li koor doon tere daaw ban jeexital la am ci yow. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Wér nag wérug matière, bien vrai que wérug matière a ngi ci, mooy docteur yi nga xam ñooy def diagnostic ak gymnastique di xool, xam nañ ne woor dafay faj aw yaram. Waaye noonu muy faje aw yaram, noonu lay faje nag tous les membres du corps yi nga xamante ne bu yàqoo dootoo jublu sa borom. Woor day tax sa làmmiñ dootul sawar ci wax. Woor day tax sa tànk dootul sawar ci dem. Woor day tax sa nopp dootul sawar ci diglu. Woor day tax sa bakkan tàggatu yaru ne nemm. Loolu la weeru koor di liggéey pendant 30 jours wala 29 jours. Léegi nag nga war a xool nag daaw woor nga, lan nga bàyyi, lan la koor def ci yow loo xamante ni jaaduwul, lan la koor def ci yow loo xamante ni yaa ngi doon def jaaduwul, bàyyi nga ko. Foofu la ñuy nattee waajaayi koor, di xam ni man mii kat baaxaguma ba léegi, wala man kat dese naa ba léegi sama aqulay taala. Su ma duggee sama néeg, maa ngi ci deri gor yi, maa ngi jëw, maa ngi rambaaj, maa ngi tappale, maa ngi def naka si loo xam ne bugguma nit ñi xam ko, te yàlla même bind xam na ko. Loolu nag noonu la ñuy waajale koor. Ren lan laa war a bàyyi? Ren incha allah fas naa yéene koor gii bu soobee suñu borom dootuma dugg ci lu sama yoon nekkul, dootuma toog fenn di yàq deru nit, dootuma toog fenn di séparer ay diggante, dootuma toog fenn di perte sama temps ci loo xamante ne du ma jural tuyaaba. At yi ma am kat gëwuma ni dinaa amaat yu ni toll.
Ndeysaan.
At mii fi nekk mii nga xamante ne maa ngi koy waaj a dugg, wóoruma ndax déwén dina ma fa fekk. Noonu la nit war a xalaate, noonu la nit war a waajale kooram. Waaye préparer waajtaayi koor, ñi nekk ca sketch, ñii nekk ca wutum xaalis ma, ñii nekk ca wutum koom-koom ma, te duñu xool lu lislaam bañ, duñu xool lu lislaam nangu. Doo xool tam porte ban porte le message bii ngay jox peuple bi, lan lay jur ci xale yi koy seetaan. Mu wóor na néew am nga ci loo ci lekk, am nga ci loo gagne-pain, mais bul xam loo yàq.
Bul xam loo yàq.
Bul xam loo yàq. Mbàkke, loolu c'est très important. Alhamdulilah.
Am na solo lool, jërëjëf. Moom daal loo ci mën dégg ak ni nga ko waxee, li nga ciy dégg mooy kon lu ñuy waajal la. Lu ñuy waajal la, waaye lu ñuy natt itam la. Ndax defoon nañ ko defaat ko, defoon nañ ko defaat ko, di ko defaat. Yàgg koo def te am na lu mu war a def ci ñun. Kon jaadu na fi mu nekk ku ne xool ba xam Ndax ji weesu jeexital yaa ngi ci yow. Jikko yi la soof ci sa bopp. Noo war a góorgóorloo ba mu dañ. Oustaz Alioune, wax nga lu am solo léegi ci wàllu koor, nga wax ne ki koor làmmiñam dafa war a tàyyel. Maanaam làmmiñu dafa war a diis, waaye dafa war a diis ci wax lu bon.
Ci wax lu bon.
Ay tànkam mu wooral ko. Dañuy wax sax ne koor ñetti xaaj la. Koor gi nga xam ne mooy koor gi ñëpp bokk. Ñu koy waxe na boroom xam-xam yi tasawuf yi di ko tuddee sawmul umum wala sawmul aam.
Am.
Nga xamante ne mooy rek Bamba ak man ak ñi mel ne ñun. Nga xamante ne bi ñu xëyee daal jàpp nañ ne xëdd nañ.
Waaw. Waaw.
Moo tax bi ñu yeewoo ndékkiwuñ, tey añuñu, ngoon jot na ñu ne dog jot na ñu dogu.
Rek.
Waaye amut nag leneen loo xamante ne am na ci. Day mel ne genre grève de faim la bu ànd ak yéene rek.
Kese.
Léegi nag koor gi nga xam ne nag mooy geneen koor gi, mooy koor gi nga xam ne nag dafa am ñu ko jagoo, ñu koy wax sawmul xaas. Nga xam ne moom ñooñu dañuy woor, waaye wooral nag seeni làmmiñ, wooral seeni bët, wooral seeni tànk. Moom la yenn saa salaam doon wax ne bu la nit saagaa wala mu xas la, nga ne ko inni saa imun, damaa woor. Am koo xam ne moo gën a àgg foofu, moom day woor ba jéem a wooralaale nag ay xalaatam ak lépp loo xamante ne lu koy fab bi la, jëme ko ci wax ju ñaaw wala mu di ca dugg wala mu cay nàngam. Dafa mel ne kooku mooy ki nga xam ne bu noppee ci koor gi kon day set wecc ci ay bàkkaaram bu mel na mu juddoo ci way juram. Oustaz Alioune, bu ñu ñëwee ba ci biir koor gi ñu door koo bëgg a jàng wala ñu door koo bëgg a wax nit ñi, léeg-léeg nit du ko mën a waajal.
Du ko mën waajal.
Waaye instant bii nit di waajal nag, ndax dañ dégg naa reportage bu Sud FM ji def ci marché yi, ñu tàmbalee wax njëf yi yee ngi yokku, nangam yee ngi yokku, ndax ndogu yeeg xëdd yee ko waral ak nangam. Waaye léegi reportage bi ñu war a def ci diine ji nag, xool ba xam nag nuñ koy waajale nag, ndax ñun lan dëgg-dëgg lan mooy koor, ndax koor ak grève de faim ñoo yem képp déedéet, ndax maanaam koor gi lu mu war a def ci ñun, nan laa war a woore, lan laa war a mën a moytu, lan laa war a def, lan laa war a mën a bàyyi. Yooyu imaali yu ama am solo la yoo xam ne jar naa taxaw.
Wallaay c'est important sëñ Mbàkke, effectivement, te loolu sax moo tax ñuy woor. Ndax yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum tattaqun.
La'allakum tattaqun.
Léegi faratal naa ci yéen koor nu mel nekk ni ma ko daan farataale woon, légiféré naa ko, yoonal naa ko, gàll naa leen ko. Lu tax? Ngir ngeen am laissez-passer. Parce que laissez-passer sëñ Mbàkke, kenn woorul ngir yàlla, kenn woorul ngir keneen. Da nga woor ngir sa bopp. Parce que tey bu ñu woon cérémonie officielle am na, soo amee am na carte woon boo ko xasee am, du ñu la téye.
Déedéet.
Lu tax ñu lay? Parce que carte boobu moo la représenté, mooy wane ne kii lii la ci yëf yi. Kon diplôme taqwa boobu moom la ñuy wut, muy laissez-passer. Su ëllëgee boo amul diplôme taqwa, mais foo jëm ñu la droitel. Tiwaawan bala nga faa dugg gàmmu Tiwaawan, am na genre Macron yoo xamante ne moom lañ lay jox nga teg ko sa oto. Bu ko police bi gis wala gendarme bi, dana xam ne kon kii am na droit ci ak accès fii. Ambulance yi ak yeneen yi nga xamante ne ñoom mooy police ak gendarme am nañu ak droit am accéder. Loolu mooy diplôme taqwa bi nga xam ne moom la ñuy wut. Léegi nag diplôme taqwa boobu li koy tax nga am ko mooy du xiif gi ak mar gi.
Déedéet.
Li nga wax léegi la, membre de corps yëpp li nga xamante ne tafu na ci sa yaram wi, muy sa xol, muy sa bakkan, muy sa nopp, muy sa làmmiñ, muy say cër yëpp nga xamante ne yi nëbbu ci sa yaram, xeet yooyu nga xamante ne bu ci nekk mën na la jural jéppite yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sunu borom nee na ko man lam yada qawla zuur wal amalu bihi fa laysa lillahi xaaja an yadaa taamahu wa sharabahu. Koo xamante ne mënoo bàyyi wax, sa làmmiñ mënoo koo poñe, sa bët yi mënoo ko poñe, sa nopp mënoo ko poñe, koor ak ñàkk koor, kon xiif dong yàlla na soxla ma nga bàyyi sa xiif bi lekk na.
Dëgg la de. Maanaam koo xam ne koor mënu koo tee wax lu bon, mënu koo tee def lu bon, yàlla amul soxla ci kooram gi.
Waaw, yàlla am nee na am soxla sa koor googu. Donc kon xiif ak mar rek ngay am. Kon wéragoo nit boo wéree gis nga sëñ Mbàkke, an nafsu ka tifli in tuxmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftim yanfatim. Bakkan moo xale yam, bakkan dañ koy feral, dañ koy feral ci lu bon, dañ koy feral ci lu ñaaw. Inni saa imun ba yaa Mariama waxoon inni rahmaan sawma falan alika limal yawma insiya.
Waaw. Inni nasartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Est-ce que
Donc ba mu bañ ko waxee dafa ni man tey dama yéene woor. Dañ ko ne waaw yaa uxta Haaruun maa kaana ummuka sawin maa kaana ummuka ba tumka baghyan mu ngoog.
maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baghiya.
Yow kat yow def nga njombe, ndax yow sa baay beewul, sa yaay beewul, xamuñu ak acharnement ci yi nga def nii, li nga fi indi lu bees la. Waxal dafa leen man tey dama am yéene woor, dama woor wax.
Kon ndekete ni da ngay woor wax.
Woor ay détails.
Waaw, woor détail.
C'est-à-dire détails yooyu moom nangu ci woon a dugg. Waaw, détails yu doom ji yaa ko jur ak.
Voilà, nangul woon dugg ci détail yooyu nekk fa naan c'est-à-dire parce que je pense que doom ji di doom ji la mu leen man dama woor wax leen ak moom kalimu.
Xam nga woor bàyyi lekk ak naan fi mu ne baax na, waaye dañ ciy jànge itam nit ki di mën a bàyyi li nga xam ne moom la bëgg.
Ah,
Fi mu ne mën a muñi wax.
waaw.
Oustaz Alioune Sall mën a jàngale day daf may wax ne ma mën a muñi wax da caa bokk ñu wax la dara nga muñ ko, wax loola naqari nga muñ ko, waaye mën a muñi wax it mooy am loo war a wax, gis ne wax gi amul solo nga muñ ko ba doo ko wax. Xam nga am na ñoo xam ne mën nañoo muñ ay wax juñ leen wax, waaye mënuñoo muñ bu ñu waree wax. Maanaam am na léeg-léeg nga ci mbooloo Oustaz Alioune, ci mbooloo yi koo xam ne doo nga jël kàddu jaral na ko yàq mbooloo mi.
Maa la wax loolu.
Maanaam joxuñ ma kàddu ja muñ, maanaam xam ni boo demee ci gaaram place yi te noppi, yéen ñi noppiwut jàng leen ko, ngeen dem fekk ñëpp di wax rek nga jël rikil yow toog ni cell déglu fanweeri minute, maanaam da nga fa jëlee ci xam loo xam ne da nga mucc itam, ndax ku noppi mucc, man samata najaa, loolu la ñuy wax.
Waaw, ndeysaan, jàpp si yaay buur, yaay buur. Si dëgg la. Wallaahu akbar.
Beneen bi ci des itam, borom xam-xam yi dañuy wax ne borom bi daa defal nit ñaari bët, defal ko ñaari nopp, ba noppi defal ko génn gimiñ.
Digg.
Lim ci bëgg nee na li ngay wax nay ëpp li ngay xool nay ëpp li ngay wax, li ngay déglu nay ëpp li ngay wax.
Est-ce que
Maanaam wax moom mu bari mu néew, na néew te am njariñ moo gën fuuf mu bari te amul benn njariñ.
dëgg la.
C'est-à-dire kon mu ñuy wax woori wax dafa bokk ci woor. Moo tax sax mun leen inni saa yi mun ne ko damaa woor, pourtant day mel ni tontu woo waaye tontu nga.
Jeex na, dëgg la.
Waaw, parce que non effort tontu ak fayu dafa metti, xamoo loolu.
Non, sëñ Mbacke, non, wax nga dëgg effectivement, parce que lu tax genn gi mi dong la xar, waaye jox na la ñaari nopp, ñaari pexe bakkan.
Waaw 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 waaw, ñaari nopp la ak ñaari bët. Waaw, yow na nga bëgg yow di ratatati ba doo déglu doo xool. Léegi kay waaw, mu ne la li ngay xool na ëpp li ngay wax, li ngay déglu itam na ëpp li ngay wax.
Moo tax ci mooy ngay dëkk da ngay daanu. Moo tax wolof yi nee nañu bu wax dee wurus noppi di ngalam.
Waaw, dëgg la.
Xam nga, waaw, bu wax dee wurus noppi di ngalam.
Waaw waaw. Law kaana al kalaamu fidda la kaana zukutu zahaba.
Waa donc kon nga gis ni wax dafay jooy. Ñu ne ko looy jooy? Mu ne dañ maa wax te fekk passé naa.
Dëgg la.
Boo bàyyi ba wax jàll, jarul nga ci revenir aat.
Déedéet déedéet.
Ñu ne ko ak ban? Mu ne dama jooy te dañ ma wax te jotaguma.
Waaw.
Ñu dañ ma wax te jotaguma. Maanaam wax lu jotagul mooy indi détail, wax lu paasegul mooy indi xuloo.
Dëgg la.
Mu ne bi ñu beneen jooy bi moo jooy itam nee na dafa jooy ngir dañu ko wax te dégluwuñu ko. Maanaam waxee ko fuñ ko war a fu ñu war a waxee. Wax da ngay bàyyi ba mu jot, ba mu ñor, nga xool beneen ba des, nga xool ndax ñi ngi koy waxal am nañu capacité mën laa déglu, wala nga xool wax ndax jar na wala jarul. Ndax am na wax joo xamante ne bu jarul, jarul wax.
Déedéet, bu jarul jarul wax, bu jàllee jarul waxaat.
Waaw, bu jarul loolu ma ñu wax ni ab xuloo bu dul faj yabeel jarul, jarul, bariwul.
Waaw, jëru ko, te xuloo li muy faj yabel bariwul. Waaw, day gën a yokk kay ak yabel lay gën a yokk, waaye fajut ak yabel.
Ak fajul ak yabeel.
Ndeysaan, weeru koor de lu am solo la imaal yi.
Dëgg.
Xam naa yar biñ bëgg nit ki am ko ci koor, te ñu bëgg mu di ko topp bu ñu waree, buñ ko déggoon dañuy xam ne koor dafa bari ay. Oustaz Alioune Sall mën a jàngale da koy tudde ab benn centre formation boo xam day mel ne daa am ay thème, waaye day mel ne thème bu ne bu ci nit ki réussir ba defaru ca, bu génnee gën ñëpp.
Waaw, waaw, mu ngoog. Loolu mooy loolu, parce que déjà benn centre ba ca jëkk te ëpp ci solo mooy làmmiñ.
Làmmiñ, mais imaam lii dafa mel ne làmmiñ garaaw naa affaire bii nii ah.
Waaw, làmmiñ. Mais waay la la déggoo lu Yonent bi sallam wax, nee na
Affaire bi non def.
ku ma sàmmal li sa diggante ñaari lex ak li sa diggante ñaari tànk yii, nee ma warul la àjjana.
Waaw, oui, maanaam ku téye saw làmmiñ ba noppi téye
Téye sa pay mu warul la àjjana, parce que yooyu mooy danger yi.
mu waroon la àjjana. Làmmiñ daal la garaaw de.
Làmmiñ moom, sëñ Mbàkke, làmmiñ dëkk bu tàkk làmmiñ la. Ay yi nga dégg yëpp.
Laaj ba lu may ree rek.
Looy ree? Looy ree? Looy ree?
Ndeysaan, Oustaz nee na ma monaat.
Waaw, bu naat.
Ndeysaan, daa dëkk ak ñoom toq ak ñoom picc yi ci déeg bi ba yàlla dogal ñu war a tuxu. Ne ko ñun de dañoo war a naaw dem. Ñun de mbonaat xamu nu ñuy def rek ba yóbbaale la, ndax suñ dëkkandoo gi dëkkin wi daa rafet. Nee na ñu ne ah lekk li ñuy def mooy genn toq gi ne man damay ŋànk ci bant bi ci cat li, kii ŋànk fii, wala dañ koy kepp suñu tànk. Bu ko defee mbonaat ŋànk ci bant bi bu dëgër, bañ a wax. Bu boobaa danañ mën a naaw ak moom ba waalo. Nee na ñu ne waaw, ñu départ. Nee na ñu départ comme mbonaat, xam nga kuñ def noonu da ngaa war a muñi wax.
Waaw, lu régee ba damay yéemu.
Oustaz Mbaye, lu am solo laay wax nii. Waaw, parce que laa ilaha illallah. Waaw, parce que boo muñuti wax doo dem. Fi mu ne am na koo xam ne xaaral ba ma pare sax ci li may nettali.
Doo dem. Non,
Mbonaat ŋànk. Oustaz nee na ñu départ. Romb Jurbel.
Sama mbokki Bawol yi génn, waaw, mbonaat mi fi mu ŋànk, hay hay hay, mbonaat muñ na ba jàll.
Waaw.
Waaye nee na ba mu àggee Louga dëkk ñoom Maodo Faye, ñu génnee ndënd yi tàmbalee tëgg. Lii tey laa jommi, tey laa mbonaat ni leen kaar. Moom daal ba muy ngànnaan leen kaar rek ba mu naan put. Benn la. Fi mu ne ñàkk a mën a muñu wax. Ñàkk a mën a muñu wax moo tax mbonaat àggul waalo. Waaw, moo tax mbonaat àggul waalo.
Waaw.
Xanaa xamu ne am na koo xam ne tegu woon na ci yoon wi.
Waaw.
Waaye ñàkk a mën a muñ, wàññeeku di tontonte moo tax mujjoo dem.
Moo ko moo ko daane.
Ku bëgg a dem ŋànkal te wéy, Oustaz Alioune.
Allah ngankal te wéy.
Waaw, ŋànkal te wéy. Waaw.
Allahu akbar, wallaay wax nga dëgg.
Bismillah. Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan. Pourtant bu doon pat rek dina àgg, dana àgg waalo.
Waaw. Ku àgg mu àgg.
Waaw.
Waaw.
De nga xam ne nee na île de Saloum la ñu génne.
Waaw. Waaw.
Comme île de Saloum doxatul, nan wuti waalo ci waaye daa mel ne Assane a ngi yëngatu.
Waaw. Mun nañ wuti waalo, noonu la ko waxee woon, waaw. Laay.
Assane, kon ñu bàyyi la nga dem te ñëwaat.
Bismillah.
98.5 mi ngi bay ko fii ci Ndakaaru, ñuy jaajëfal bu baax a baax a baax sëñ Mbacke. Yaakaar naa ne bu ñu masaan egsi fii nag mooy ñu jéem a fexe nu ñu ñëwee ci laaj yi ak tontu yi.
Jéem a ñëw ci laaju auditeurs yi ak jéem a tontu, jaajëfal lu jiitu loolu sponsor yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci émission bi, te itam ñu ànd ak ñun bu yàgg ba léegi, waa lobbu Maam Jaara. Kenn du leen ci njëkk a fés ndax ñoom itam ànd bi yàgg na, yàlla na ko yàlla gën a barkeel.
Amiin, amiin.
Jaayir itam ci ñi nga xam ne ñooy waa Touba Quincaillerie Générale, waaye mboolem sponsor yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Ci loolu laay profité wax leen ne leen koor gaa ngi ñëw, émission diine yi itam soxla na ay sponsor.
Waaw.
Soxna ay saa ngi defar giréem ak programme am, te itam Sud FM seen rajo dañ koy bàyyi xel ci jamono jëpp, waaye jamonoy koor gi nag ci émission diine yi, moo xam alkitaab la, moo xam tafsir quranul karim bi Oustaz Alioune Sall def bis bu set la, moo xam jaar-jaari yonent yi te Oustaz Alioune Mbaye di ko def bis bu set, noonu lay tudd ci koor gi.
Waaw, jaar jaar yi.
Jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, 14h 15h, moo xam xamtu la, moo xam yasalunaka la fi diini wal xayaa, moo xam riyaadu saalixiin la, yooyu yëpp ay jotaay la yoo xam ne day am ci biir Sud FM seen rajo. Sponsor yi itam bunta ngi noonu boo xam ne mën ngeen cee siiwal seeni mbir.
Waaw. Ren nag tax dama am beneen innovation ci gunge koor. Incha allah.
Guddi gi.
Waaw, ci gunge, waaw.
Noo koy defee?
Ren incha allah am naa yéene am benn rubrique boo xamante ne jaar-jaar yi mag yi réew mi rek lay doon. Am boo xamante ne dañuy waxtaan ci secret alquran, ay basmala, xeeti kii yoo xamante ne ay ñaan ak yooyu, ay dog.
Ay ñaan ak yooyu di jox ay dog. Ah, boobu de moom sama classe nga xam ne sëñ bi man damaa bëgg a publicité yi ma xam ci yooyu.
Waaw.
Nekk jaaykatu ndox teg ma ci invité.
Dina dima si damay dalal incha allah damay dalal ngay wax yéen.
May wax yenn yi bu ko defee ñii ñëw ma leen di kii, ma leen di ñaanal. Sama adresse soriwut et puis xatuma.
Ak bàyyi waay.
Non, bi nga waxee loolu damaa kontaan ndax yow lii xam nga ne loolu moom xam nga ne yow xam nga ne ah xam nga ne am na yu ma la ci joxoon.
Allahumma salli ala.
Am na yu ma la ci joxoon, waaw.
Waaw, moom day kenn mos koo gis rek. Waaw, bu soobee su am naa yéene boobu. Bu defee da am na boo xamante ne rubrique spéciale.
Waaw. Comme barke dina ma branché la, am na ci yoo xam ne buñ ma ko buñ fi mu ne boo ñëwee dama lay taal.
Waaw, di ma branché.
Xam nga taal moo gën a garaaw taal. Jaaykat ndox dañ naan diw moo ma taal.
Très bien, branchement.
Ma ne ko taal kay.
Non, yow barkaa ñu boole yow fi lay maa ngi sa ginnaaw.
Non, barka ma la dénk.
Barkaa ma la dénk.
Yow kay léegi de ma wooyee tonton.
Ah déet, bu ma ci toon déet, bu ma santage yow daal.
Ah déet, boo warul tonton du ma la taal. Ah kay. Da ngay wax fii ne Sylla mooy seefu mbay.
Allo santage. Ah déet, loolu mu ma ko ci waxante yow daal.
Ah baax na to ah toogal kon toogal.
Yow daal dañoo boole man daal seen
Man kay comme lépp ay léeb rek la. Barke yàlla ci laay profité toog sa digg bopp bi. Waxal Sylla, bu ma la wooyee wuyul Sylla.
Loolu mukk moo koy déet, loolu boo ma ci santage yow daal.
Ah moo tax toogal foofu. Oustaz Alioune Mbaye. Wuyul.
La bayka la bayka.
La bekk doo Sylla Maxtaar.
Ah moo jëm maa gëj ñëw sama rey yéen ma ko yàlla jégal bi leen.
Ndeysaan. Sama baay Alaaji Maxtaar Sylla, yal na ko yàlla yokk yërmande, ndeysaan. Ci Sylla moom ak ñam yar.
Waaw waaw.
Ku lekk ba noppi da ngay wax jeeg ba toggoon ne ko neex na bari na Sylla.
Ah waaw, il faut ñu il faut wala si lañ.
Ah déet. Waa déet, ki togg da ngay jaar ci santam pour woon ko ne ko yéene naa la jàmm.
Waaw.
Bu ko defee mun la na rees ak jàmm.
Est-ce que la ilaha illallah.
Waaw.
C'est
Waaw. Léegi ma woo la ba xam da nga wuyoo Sylla.
ah déet, moom kay déet.
Ah kon barka yaa ci dégg.
Déet, du ma ci wentu si moom kay doo ma ci santage yow daal, comme dañu ma laa dénk daal.
Ok. Non, am problème.
Yow daal dara duggagul, dara duggagul.
Non, waaw.
Bu dara duggee nag la waaja waxoon rek, yaa baax noo def as gor, yow nga ma tàmp nga ma pinti banta nga ma. Yow kay bu ko defee ma door a taalif.
Ndeysaan, wallaay yaa gore.
Ah
Yaa mën a yeew as gor ba dootu fa jóg.
ndeysaan.
Teraanga ngay yeewe as gor. Pinti panta nga ma.
Cim oho, maa ngi commencé bind, waaye nag bala may bind damay gis dara.
Salaamaaleykum Alioune Sène Ndaw.
Ah, Màkka de maa yow tëddoon nañ ca néeg ba di nelaw nga yeema.
Wallaay ndeysaan.
Lan laa la waxoon yaa Oustaz Faye?
Nga ne jógal ñu julli ji, nodd nañu nodd gu jëkk, nga ne ma te tooñ nga ma.
Waaw.
Tooñ nga ma Oustaz Mbaye, ma ne ah.
Booba fa ma nekk diggante foofu loolu doxub 70 at la.
Mun ma
70,000 at dox bu toll noonu la. Ci réunion bu sérieux nga ma fekk yeema.
Allahumma salli ala Muhammad. Mbacke sama rey, yàlla na ko yàlla jégal, maa ngi mel damaa kontaan.
Waaw. Maa ngi mel damaa kontaan tey laa ko mën a gis. Loolu ke xale yi dañ naan maa ngi ree ba mel ne ko amuti bor.
Yàlla xam na ko.
Wallaay.
Yàlla na yàlla jégal sama rey te yàlla na ko yàlla jégal.
Waaw, sant rek, sant rek, alhamdulilah, sant rek.
Alhamdulilah.
Man de noonu laa koy dunde.
Waaw, noonu la.
Man de moom noonu laa koy dunde de.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nag nit danay ree. Oustaz Mbaye, xanaa xamoo ne nit dana ree te fekk kontaanut.
Waaw.
Nit danay jooy te fekk daa kontaan.
Nit dina nekk ci mbooloo tam defe ne wéttali ko na fekk wéet na. Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg.
Waaw, léeg-léeg nekk yow kese itam mooy sa wéttal.
Mooy sa wéetal, léeg nga ne cun mukk.
Am na mbooloo yoo xam duñu wéttal moom. Am na mbooloo moo xam ne posen la ci yow, bay boon nga génn mbooloo mi te dem beru mooy sa wéttal.
La ilaha illallah. Dëgg nga wax.
Waaw.
Dëgg nga, mos naa waxtaan ak benn mag moom boo bari xam-xam. Laay firi taf te di firi alxuraan, Alioune Mbaye bu nekkoon Parcelles Assainies unité 17. Oustaz Alioune Mbaye boobu mag mu baaxoon la, yàlla na ko yàlla yërëm, te mokkal alxuraan.
Waaw. Amin amin amin.
Mu ni ki gën a wéet, wéetaay yëpp, wéetaay bi ci gën a métti mooy nekk ak soppe yu nuru noonu, maanaam noon yi noon, waaw, soppe yi noon yi nuru soppe.
Noonu yu nuru soppe.
Waaw, noon yi, waaw, noon yi nuru soppe.
Tey
Maa ngi dañu mën a wax, dañu mën jàngale.
wallaay wax nga dëgg de, ndax li ma wax léegi ne nit a ngi reete kontaanu, léeg-léeg nit di ree wala muy reetaan loo nit, fekk reetaan yooyu da koy buuxee, da koy nëbbee stress am, ay problème am da koy poussé.
Ndeysaan. Waaw, wax nga dëgg.
Waaye ala kulli xaal daal daanaka problème waru fi am daal.
Réew tas yaakaar. Moom mooy réew tas yaakaar. Déet, waaw, problème, waaw, àdduna ku am problème yaa yenu problème rek.
Tas yaakaar fa dëgg la de,
Àdduna moom, yàlla moom doxul ci pression kenn.
dëgg la.
Wallaay boo doon jooy guddeeg bëccëg gi taxul yàlla ni ah yërëm naa la jox lu ma la war a jox, du am. Ngay kontaan guddeeg bëccëg yàlla ne la sa kontaan gi naa ko wàññi. Déedéet, yàlla moom ci masiyaam la nekk rek.
Dëgg la.
Waaw, ci masiyaam la nekk. Yàlla moom du wàcc itinéraire am. Dañ koy fekki waaye du fekki kenn.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, ñun mer nañu, geddaay nañu ne yàlla bàyyi li muy def. Yàlla du ko, yàlla faalu leen sax. Waaw,
Dëgg la de. Li may wax noonu ci reetaan te fekk kontaanu, benn bindkat bu ñuy wax Almanfaluuti moo koy wax bi muy wax ci wàllu politique.
waaw. Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Nee na politicien mooy koo xam ne day jooy ci place boo xamante ne fekk na bi muy jooy day ree.
Fekk mi ngi ree. Est-ce que
Waaw, day ree itam fekk day jooy.
allahu akbar.
Moo tax mu ne moom bëggut politique.
Oh,
Nee na moom bëggut politique, bëggut itam doon ab politicien.
est-ce que
Ndax nee na dafa mel ne balaa nit a mën a politique dëgg day nekk koo xam ne day mën a wax lu dul dëgg, day mën a wor, day doon ku bari yu demee noonu.
waaw.
Nee na itam day nekk koo xam ne itam day nekk jàllaadan, ma jàllaadan noo koy fere. Nee na daal laa farqa indi bayna siyaasina wal jallaadina. Waaw, nee na ilaa anna haulaahi yaqtuluuna al afraad wa ulaika yaqtuluuna al umam wa shuhub.
Allahu akbar, laa ilaha.
Nee na jallaadina di ñi nga xamante ne ñooy bandi ak agresseurs yi, nee na ñoom mën nañoo rey kenn nit, ñu dégg ñu ne rey na kenn, rey na nangam, ñu ne criminel la. Waaye nee na moom mënu koo tàqaleeg politicien, ndax kooku kenn nit lay rey. Politicien nag nee na aw askanu lëmm lay rey, moom mën naa rey ab nation bu lëmm, mën na leen a rey, mën naa fàbbi fañ jëm, mën na leen a yóbbee ci ay caaxaan.
Wallah,
Moo tax sax da doon laaj moom ne ndax nit mën naa doon ab politicien dëgg-dëgg te du doon koo xam ne ab xolam daa wow, xolam daa dëgër.
waaw, parce que
Ndax nit mën naa doon ab politicien dëgg-dëgg te du doon koo xam ne daa am ay pexe yu bari. Ndax nit mën naa doon koo xam ne politicien dëgg-dëgg la te doon ko xam daa yor ay pièces ak yu muy teg yoo xamante ne nii moom lay teg escalier, lu mu ko jaral rek ngir mu àgg ca njobaxtalu intérêt rek mu jaar fa ba àgg fa.
Allahu akbar.
Léegi joxoñ yu mel noonu moom joxoñ yooyu ay laaj la yu mu posé woon yu baree baree bari ci nasaraat yi yooyu nga xamante ne daan na ko def ak mbindam yu am solo yooyu mu daan bind yi ma loo ci wax yow, loo ci commentaire?
Yaa ngi ci loolu. Waaw, dafa am solo ci li nga wax nii ci wàllu politique.
Waaw,
Waaw, xam nga politique moom dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la.
waaw, dafa baax lool waaye dafa bon lool.
Waaw, dafa baax. Waaw, dafa baax, dafa bon lool. Maanaam mi ngi mel ne musique. Musique lu yàlla reconnaître la, mais ni ñu koy musique moo baaxul.
Dëgg la,
Waaw, ndax alxuraan sax buñ ko day way, buñ ko jàng dañ koy way.
dëgg la.
Waaw, dañ loolu musique la. Boo demee màkk bu nodd gi buñ ko day way ni ñuy noddee, sa xol day daal di adopté ci saa si.
Effectivement.
Donc kon lépp dañ koy organiser. Li ci bon kay mooy percussion yeeg tama yeeg mbalax yeeg góor ñi jigéen ñi jaxasoo. Loolu nag mooy li ci Iblis rax. Politique yi noonu la. Politique mën nga di politique Fii war nañ fi def dispensaire, fii war nañ fi def tali, fii war nañ fi def ndox, fii war nañ fi def école, fii war nañ def nangam nangam. Xeeti politique yi nga xamante ne social, demande sociale la. Politique boobu ku koy def yaa ngi jaamu yàlla, ndax yaa ngi xitmaal askan wi. Li ñu bon kay mooy politique politicienne, loo xamante ne yow bala kenn lekk nga lekk ba suur. Bu ko defee di dig nit ñi loo xamante ne doo ko def.
Dëgg la.
Waaw, di daw nit ñi te boo leen soxlaa am dem seet leen am ay moyens yoon kii, xeet yooyu la lislaam di bañ. Mooy li al Manfaluti doon junj ci li nga wax nii.
Macha allah.
Donc kon loolu waaye di jooy rek am na ku cay tedd.
Dëgg la.
Lu waaye di ñaaw, lu waaye di ŋàññ rek am na ku koy gërëm.
Dëgg la.
Ça dépend na ci nit ñi ak waaja.
Wallaay wallaay, lu am solo la, ça dépend ca nit ña waaja ak taxawaay baak doxalin waak na nga xamante ne noonu lañ koy gisee. Loolu rek moo ci am solo te mat a bàyyi xel lool. Imaam Ali, kon ñu jaajëfal la bu baax, jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun. Ñu baree bari yónnee nañ seen ay message.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla di rafetlu jotaay bi, dafa mel ne mujj naa doon seen wéttal woo xamante ne mënatuñ koo ñàkk, Imaam Ali.
Ndeysaan. Dëgg la, effectivement, parce que yow itam yàlla dafa la dimbali ci benn mbir. Ni ngay animer débat dafa neex. Waaw, yow no stress ngay doxale daal. Waaw, waaw, no stress, maanaam doo nekk ay nit ñuy stress waa mbaa ñuy tiisu dara, parce que il faut da ngay bégal nit ñi.
No stress.
Ñu doon Bachir di nga xam da ngay Bachir, da ngay bégal nit ki.
Ndeysaan.
Te doo blessé nit ki, c'est très important.
Ah, ndax yàlla jéem kii kon de loolu de kii la moom, loolu de ab soññee la moom.
Waaw. Non, diina ji Mbàkke du ci diina ji, ci ñun nii jàllale message diina ji la.
Dëgg la.
Ndax ñooy defee ni yàlla safar rek la am, yàlla duma rek ak kàcciri la yor ak i mbolde.
Ndeysaan. Wallaay wallaay wallaay.
Waaye nag bashiran wa naziran, bégle.
Sëriñ baa ngi lay ree.
Ñoo yàgg na yàlla moom mbolde rek la am, safar rek ak ay dóor ak ceene.
Mbolde.
Am na lu yàlla tamit am na yërmande, am na àjjana, am na yu neex.
Waaw, am na. Dëgg la de. Kon ñu tàmbali laaj Imaam Ali, ki ci njëkk mooy Ibrahima Faye nekk fële ci Allemagne. Ibrahima ñu ngi koy nuyu te di ko ziar, di rafetlu kóllëre gi ak dugg gi. Di ñu jox am njaalum ku tudd Moustapha Diop.
Ndeysaan.
Neen dafa génn àdduna, soppeeb jotaay bi la woon. Ñu ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yërëm ko te jéggal ko te yóbbu ko ci aljanna yi gën a kawe.
Amin amin yaa rabbil alamin. Ibrahima Faye ne mbokk mu baax la te mbokkum jotaay bi la. Wax dëgg yàlla, jamono buñ dee def émission bu ko fekkee ci position bu mu mën a dugg dana dugg. Bañ na ko ba Oustaz Alioune Sall la bàyyi la boppam ngir orma ko teggen.
Ndeysaan. Dëgg la.
Sëriñam mooy sëñ Mouhamadou Rafahi Mbàkke.
Si Ahmad Rafaay mu baax mi.
Waaw, wax dëgg yàlla, te ñëpp la jox orma daal.
Ndeysaan.
Kon Ibrahima, ñu ngi lay massawu itam di la jaar Mouhamadou Moustapha Diop moomu. Yal na yàlla xaare ko àjjana, yaakaar naa Paris la faatoo.
Dëgg la.
Waaye nee woon na ku daan déglu jotaay bi la, ku daan topp jotaay bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla bu ñaq réer borom.
Amin.
Loo ci mos a dégg jëfe ko, wala dégg nga ko te mu rëcc la te ngir mat di doomu aadama, yàlla na ko yàlla def ci sa tiire jëf te faye la moom ni mu toll.
Amin. Amin.
Ndax yàlla moom nu mu toll lay faye, boo koy def da ngay def yow noo toll, waaye moom bu lay fay day fay ni mu toll.
Dëgg la.
Kon yal na yërmande yàlla mëdd la ba ci biir, defal ñu ko, def ko suñu waajur ak mboolem ñuy déglu.
Macha allah, jërëjëf, yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna. Nee na bëgg na nga waxtaanal ko tuuti ci àdduna, daa mel ne àdduna daal lu doy waar la. Ndeysaan, lu mu bëgg nga waxal ko ci tuuti.
Waaw, moom day Mbàkke si àdduna dañu war a xam ñett rek, ñett buñ ko xasee xam rek noppalu.
Dëgg la, ñett.
Mooy ruq mën a kan, man mi may kan, lu ma fi indi, ah fii may fan, lu tax ñu indi ma fi. Waaw, ñett yi daal lañ koy mën a kan nga laaj sa bopp yow. Booy tontu sa bopp it nga tontu sa bopp ni man maay jaam bu manul dara,
Cey.
jaam bu manul dara, sañoo, xamoo, amoo. Ndax bu dee am am ngay jaay, bis bu na nga gis loo xamante ne ni amoo, bëggoon nga cee jot te jotoo ko. Démb amoo dara te suba doo am dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu dee xam-xam ngay jaay, bis bu nekk nga romb loo war a xam te xamoo ko. Kon xamoo dara.
Dëgg la.
Bu dee sañ-sañ la, bis bu nga gis koo xamante ne jàppoon na ne am na sañ-sañ ba abadan, te fekk na tuut lañ ko abal ci sañ-sañam.
Wallaahi.
Nga xool nag ñi fi amoon sañ-sañ te amu te mbëru lool, bu ñu musan di génn ñëpp dar leen, lu ñuy wax ñëpp topp leen ca, lu ñu santaane ñu def, ku leen ku ñu xëpp, ku ñu xool nga tiit, ku ñu mere nga tiit, ku ñu yónnee nga dem.
Ndeysaan.
Tey ba mu neexee yàlla daf leen sax ni leen waxuma dara sax, waaye yéen kaw suuf da ngeen fiy jógee.
Allahu akbar.
Am ñu fi des tamu leen yéen toog leen ngeen xool, ngeen xam ne du ngeen dara ci yëf yi. Am ñeneen ñuy jël décision te sa place di jaar fa nga daan jaar, mel na nga daan mel. Ma ni bureau boo toog ni yaay chef nit ñi, boo téenee tuuti di nga gis photo boo xamante ne moom nga fi remplace, te balaa yàgg yow sa photo boobu lañ fi defaat keneen remplace la.
Wallaahi ndeysaan.
Kon kenn continue fu éternellement.
Leneen la ci des mooy nga ni fu ñu ma indi fii fan la. Muy àdduna mooy lu muy laaj.
Dëgg la.
Àdduna mooy furul jag. Àdduna mooy furul jag, du jag mukk.
Dëgg la. Du jag de.
Waaw, du jag mukk.
Du jag, du mujj fu neex.
Du mujj fu neex.
Tey.
Ndax ku yàlla comme yàlla daan na mu jeex, mu yàqu. Yow mi nam mu defaru foo jëm. Moo tax ku dee bàyyi projet. Borom kër boo gis am na projet. Waaye projet yàlla moom bu jotee moom sa projet boobu lay dig ci projet yàlla subhaanahu wa taala. Kon fii ñu indi du jag. Sacré Cœur gi wala cité kër góor gi loo yàggadi yàggadi Ndakaaru ay montagne da nga fi daan seen. Tey bokk na ci ville yi gën a rafet, bâtiment yaa ngi ca kaw ak yeneen ak yeneen yeneen. Kër Mbay Fall gii rek, man Kër Mbay Fall mosoon naa toll jamono nit fi jaay benn terrain 200 000 francs. Loolu yàggul.
Ndeysaan.
Te tey fi ne yaakaar naa boo joxewul parce que 200 millions doo am, doo fa am kër.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon àdduna nii la mel. Tey ñu ngi ci 2025.
Waaw.
Bu ñu yàlla dimbalee ba 2075 lu bari dana fi jóge. Waaw, 2075 dana fekk sama classe gi yëpp bu ñu deewul tam dootuñu mën dara, dootuñu bokk ci dara.
Ndeysaan.
Ci benn néeg ngay toog di woo say sët, duñ la sax faale. Boo amul njaboot ko farlu boo moytuwulee foofu la sa mbugal di tàmbale.
Lii.
Nekk ci néeg di woote, bokkatoo ci dara, kenn du la laaj dara, kër gi di dox nga mel na muuma ci biir kër gi, defoo dindi woo, kenn du la laaj dara. Ana kër gi nga moomoon nga def ci say million tabax ko mu ne boy, am sa néegu bopp, gaar sa oto, gaar sa lépp. Loolu la yàlla abal dong day daal di jeex léegi. Te booy xool sax ñaana teel a dee sax wute ko mooy gën, ndax am na yenn dund yoo xamante ni da ngay sonal sa bopp, sonal nit ñi.
Ndeysaan.
Yóbbu hôpital, gargar dem gargar dikk, analyse, test, scanner, lu nañu def ko, la ñu dencoon ñu joxe ko, la nga dencoon ñu joxe ko, lépp du tey bu dee dee jotee sa jaa aju la laa yastaqdimu saa'atan wa laa yastaaxiru. Nga taxaw ni laaj ci benn place weñu xonq yi di la dal te bu ñu ko dàqul dinaaw. Kallaa izaa balagati taraaqi wa qiila man raaq wa zanna annahu al-firaaq waltafati saaq bi saaq ilaa rabbika yawma saaq. Loolu mu ngi sunu kanam, loolu muy àddina. Moo tax jarul mbëru, jarul bàkku, lépp ay jeex. Kër goo siin lu mu kawe kawe kawe, boo xoolee ngis kër gën kër goo xamante ne moo sut sa gos. Oto bi nga yor lu mu rafet rafet rafet, boo ko tegee ci autoroute péage bii, boo dawee 100 di nga gis ko daw 200 romb la. Oto lu mu rafet am na bu ko dàq, kër lu mu rafet am na bu ko dàq. Jonga mu ñu bare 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 da ngay xëy xëy ni kese dootu ci mën dara. Koo xamante ni da nga ni yang yow yaa nga lu jeex, am nga compte ci banque mi, am nga oto, am nga lépp mën a doon, ñu tere la yàpp, tere la soow, tere la xorom, tere la suukar, tere la yépp, tere la ay yëngatu, nga mel ni robot ci biir kër gi. Loolu kon ana dund, ana lu neex, lépp ay jeex.
Wallaay. Dëgg la.
Kon nanu ko préparé, waajal ko, xam ni dundu àdduna gi li nu ko jox ci temps dafa bari, waaye dunduk barsàq ak bàmmeel lañu ko jox dafa néew. Ñun ñëpp booy xool maanaam 24 heures yëpp, booy xool daanaka 22 heures, 2 heures de temps yëpp daanaka àdduna lañ ko jox. Ñi ci jàmbaare ba jàmbaare ñooy jël 2 heures de temps jox ko yàlla. Boo xëyee suba teel weng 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 ba jant bi so, nga ñëw ci kër gi ne kësa fajar nga tëbati. Amatul léegi samedi, amatul dimanche. Bu njëkk sax amoon na dimanche, amoon na samedi, amoon na fête, mais léegi 24 sur 24 da ngay daw, ndax ñàkk a jox sa bopp borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nit ku jox borom bi yàlla mu téel la boppam.
Dëgg la.
Kon Ibrahima, addunaa ngi noonu.
Addunaa ngi noonu, addunaa ngi noonu, du jag, du jag mukk.
Du waaw, foofu naata jaga ngoog.
Waaw waaw, gars yi nee nañ àdduna du jag te du mujj fu neex.
Wallaahi du jag, du mujj fu neex.
Boo demee ci mbindum Sëñ Tuubaa, am na téere bu tudd Munawwiru Sudur ak Mulayyinu Sudur.
Nga di yàlla taala. Wallaahi ndeysaan. Oh.
Bu fay misaal àdduna. Nee na da koy misaal ci ndeysaan ku màggat mu jël jigéen, misaal jigéen ju màggat joo xam ne dafa dem baras, bëñ ya dañ, bët ya tooy xipp, nga xam ne li ñu tuddee ab taar amatu ci dara.
Ndeysaan. Ce. Waaw. La ilaha illallah.
Léeg-léeg àdduna def noonu nit. Nee na waaye nag mu dem nag ci salon ba, ñu puudar ko, maquiller ko, defar ko ba mel ne lu jag. Nee na nit gis ko nag di ci rey boppam, xamu ne li muy rey boppam loolooy àdduna fi mu ne.
Te
Nee na bu demee ba àdduna di ko won boppam, nee na mu ñëw ba jàpp ne jot na ci, maanaam jege ko, gimiñ gi xasaw xun, bët yi di bas, sëñ bi mu jéggi dayoo lool. Nee na àdduna noonu la mel, maanaam ajusatan daniya.
Ndeysaan.
Waaw, doon koo xamante ne waaw waaw.
Ma xaw li may ree.
Sëriñ Tuubaa dafa xaw dafa li mu nduroog Alaaji Maalik dafa bare bare bare.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te li ñu bokk, dañu bokk bu bokki mbind. Gis nga li ñuy wax nii, boo demee ci Sajrul Xulub, effectivement si Alaaji Maalik nii la ko binde: ajuzun farukun fi siyaay bi arubatin.
Ndeysaan. Waaw.
Maanaam àdduna mooy màggat gu màggat ba tongorong, amatuli bëñ, bët yu noox, ñu yóbbu ko salon, maquillé ko, tàpp tàppal ko, sol ko yére séet.
Waaw.
Boo ko séenee ba yéemu ca ba takk ko, bu ngeen duggee ci biir néeg rek nga xeeb sa bopp.
Wallaay mi ngo te it loo xam ne la kenn du ci jot, day mel ne kuy dàqu ker.
Voilà, mu ngoog.
Doon na ko misaal ne àdduna mi ngi mel ne kuy dox ci tëli bi bëccëg.
Waaw, mu ngoog.
Xam nga boo siggee da ngay seen futaa mel ne am ndox, nga mar samp saw xel. Boo ñëwee ba agsi ca, boo siggee séenaat ko sa kanam.
Séenaan ko sa kanam.
Noonu la mel fi mu ne li ñuy dàq lépp duñ ci jot, duñ ci jot mukk, dañ koy dàq rek.
Allahu akbar.
Waaye nag bu mu la tee dàq, waaye dàq ko ci ngor ak jom rek ak dignité. Àddunaa ngi noonu.
Allahu akbar, wallahi wax nga dëgg.
Waaw, waxoon na ne itam boroom a ko defar ba noppi tàmbali koo yàq.
Waaw,
Ñun nag dañoo yëgul ne mi ngi ko yàq, ñu jéem a defar.
rek.
Xam nga ki mbaarum mbaaram ba noppi fas yéene daaneel mbaar mi, yow nga fekk bant yu tegu suuf ngay for di teg ca kaw, xamoo li xew.
Ah ah, wallahi xamoo lu xew, wallahi xamoo lu xew.
Waaw, waaw, xamoo li xew.
Allahu akbar. C'est
Ndeysaan. Waaw.
àdduna li sëñ Moussa Ka waxoon: àdduna seytaane ba kana bànneex ak àdduna, ku leen seetal daane nga noonu yu bon ya.
Wallaay daanee nga noonu yu bon ya.
Maa Moussa Ka wax. Waaw, waaye àdduna moom ku ko jàpp jàppoo dara.
Waaw, dëgg la.
Ku ko jàpp jàppoo dara. Sëñ Bay Mbàkke daawoon, Mbay Mbàkke daawoon wax ni boo ko jàppee mu bàyyi la, boo ko bàyyi mu bàyyi la, nan ko bàyyi bala munoo bàyyi. Mu àdduna moom, sëñ Mbàkke, loo fi rafetle ne kër gi nga sonn wut ay million tabax ko, def ay salon, lu ne nga def ko ci biir, càkk-càkkal, defar karo, def sardin ci biir, boo amee yenn doole yi sax nga def piscine. Gis nga pour nga xam ne àdduna ci boppam moo jàppul kenn. Bus buñ ne feebar na ba ñu yóbbul hôpital principal, bu fekkee dogee nga fa ak hôpital bu mën a doon nag, duñ la indiwaat ci kër gi de. Pour ñu daan nga naan da ngay tàggoo kër gi nangam nangam, ca morgue ba la ñu jaar ak yow, bàyyi la fa nag nga fanaan.
Tey.
Ñu ne levée de corps bi 10 heures, maa ngi levée de corps bi 15 heures, mbaa bu ñu la takkusaan léegi ñu ñëw dajal la, sang la. Noonu la ñuy teggee jaar corniche wut ak moom yoof, bu dee jullit nga, bu dee keneen nga ñu jaar ci yeneen armeel yóbbu la. Léegi ñu yóbbu Tuubaa, léegi ñu yóbbu feneen fu ñu mën yóbbu rek, doo jaar ca kër ga tàggoo kenn.
Wallaay
Sirène ba la ñuy dégg bu ne wee wee rek ñëpp daanu ci suuf ni ma ngay dem, dem na, dem na.
wallaay wallaay. Dee moom beneen affaire la moom. Dee moom dafa am sama benn xarit bu sama jenn yaay ju ma koy tere rek, soxna Ndikke Mbàkke, mooy soxna Sëñ Abdu.
Oh, sama papa dem na. Nis
Loolu li ngay waxtaane dee daa bari trop.
waaw,
Waaye dee moom man li ci gën a doy waar mooy du tax montre yi taxaw, dara du xew.
bilaay dara du xew ba.
Waaw, barki dem bi ma jaaree Touba dem jaale ji buntu kër Sëñ Moussa Saliou, mbooloo mi bari lool, ñi tëdd ci matelas yi, buntu kër gi ñu ubbi afal sëñ bi ci yeeg yooyu, sa xel dem ci moom ku ko xamoon ak fa mu nekkoon, nga xam ne àddunaa yéeme.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Te kat fi mu ne sa téléphone bi ba léegi kat bu nit faatoo boo ci wootee day sone.
Wuy, day sone.
Man suñu xarit bi nga xam ne mënumaa supprimer numéro am, am naa ñaari xarit yoo xamante ne dañoo faatu, seen numéro yi su ma koy bëgg a supprimer day mel ne maa leen bëgg a supprimer.
Ndeysaan, da nga fay bàyyi.
Dama ko fi far bàyyi. Waaw, dama ko fi far bàyyi, waaye léeg-léeg may xool tur wu ñuroo ba agsi sama àdduna tukki.
Ndeysaan. Oh non, bilaay sëñ Mbàkke, maa dund li nga wax nii.
Loolu beneen affaire la imaal yi. Waaw waaw. Seet ah.
Sëñ Aliou Sall Safiyatu bu jàmmalaay, ba léegi numéro mi ngi sama portable, ba léegi numéro mi mun ma ko supprimer, c'est pas possible, tellement que àdduna dafa doy waar. Ma profité sax ci occasion bi jaale waa Ndeye Marième Sall, magam bu jigéen bi fi desoon, moom tam moo wàcc liggéey, muy soxna Marième Sall ca Ndar. Waaye wax na leen Mbàkke, dee ci boppam, ku man dara rek boobu nga jéem ak moom.
Dëgg la.
Loo man man, loo xarañ xarañ, loo man man defi ngànnaay, loo man gas pax ak kagulaar yooyu, loo mën a def defara rek. Malakal ma moom kenn benn ñag tëgu ko benn miir. Dafa am benn buur bu mag bu defaroon benn kër, buur bu beew daal, boo xamante ne dafa am alal, sëñ Mbàkke, man boppam am koppar yu bare bare, xëy rek woo architecte yëpp ni leen lañ ko tabaxal benn château. Ñu defar château bu ba mu rafet, ñu woo experts yi ñëpp xool, gisuñ ci benn sikk. Mu def ay benn cérémonie. Ci biir cérémonie bi buur yëpp ñëw, kilifa yëpp ñëw, mu leen seetal leen ma, vérifier leen ma. Ñu vérifier, gars yi apprécier, ñu def benn carnet, ku ne bind apprécier bâtiment bi. Ndekete am na benn dof bu tëdd nale, daal di ñëw, daal di ni man day ngeen baal ma. Gars yi waaye téye leen kii, waaye kii mu ne bàyyi leen ko mu ñëw. Mu ñëw ko buur, man daal dama gis benn sikk, benn défaut ci sa bâtiment bi. Gars yi voilà, lii lañ doon wut.
Wallaahi ndeysaan.
Mu ne ko dama xool li bâtiment bi defar ngeen ba dem, mais fi malakal mawti jaar ba léegi fàttu leen ko.
Wallaay.
Malakal mawti mu leen malakal mawti fi muy jaar pour jël sa ruu gi ba léegi buntu ba fàttu leen ko. Te mi ngi nii, fisir baa ngi nii. Gars yi ni tekk ni ah, mais kii waxi dof la wax, waaye du wax waxi nit la, nit waxi nit la wax. Malakal mawti kenn mënu ko tabaxal. Qul inna al mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum aynama takunu yudrikum mawt.
Wallaay.
Kere ba nga ragalee dee ba ne xaaral ma daw dem dëkk sàngam ndax ma mucc foofa. Malaaka ne jërëjëf. Fii rek laa la waroon a jël see te mënuma la fa woon indi. Comme yàlla indi na fi nag kaay ni roset sa ruu. Kon Mbàkke dee daal mu ngi noonu.
Wallaay mi ngi noonu imaali lu baax na, yàlla nañu fekk ci lu ko soob.
Àdduna ngi noonu.
Ñëw gi moom mënta ñàkk, waaye ku yóbbu waaj rek te di ko xaar.
Amiin yaa rabbi. Waaw.
Léeg-léeg mu demee noonu, léeg-léeg ma wax ko ci almisbaax ne nit dana xëy di sol mbuubam te doo xam yaa koy summeem déet.
Allahu akbar.
Lu daw yaram a ngi noonu. Takk sa montre bi te doo xam yaa koy tekkeem déet.
Waaw, boo demee ci xutba Baay Laay, am na fu mu waxee foofu nii léeg-léeg nit ki di romb di jàggar jàggar fekk ñu ngay ràbb say càngaay ca usine ba, mbaa ñu nga denc say càngaay ca bitig ba.
Waaw. Waaw.
Kon ko comme xamoo kañ la ak nan la.
Dëgg la.
Laa tam si fi ardi maraxan.
Macha allah, jërëjëf Ibrahima Faye mi ngi wax ne léegi ki muy jaalelu noonu du Jóob waaye Juuf la, kon yal na ko yàlla yërëm, sëñ Moustapha Diouf.
Ah, Juuf.
Moussa Diallo Sànnaar moo ci topp, moom day bëggoon na nga ñëwal ko ci lenn ci Luqmaanul Hakim ak doomam ja.
Ndeysaan.
Nee na nga ñëwalaat ko ci ndénkaane yooyee fa doxoon.
Ndeysaan. Waaw, moom day sëñ Moussa, ñu ngi lay siyaar bu baax di yóbbante nuyoo ci sunu baay bu baax boobu, Alaaji Baay Samba Diagne ca Sànnaar. Dafa am ñetti point yoo xamante ne nii ci Luqmaan mi ay ndénkaanam, sëñ Mbàkke, point yu am solo la, yu sensible yoo xamante ne dafa jar baay bu nekk di ci waxtaan ak njabootam. Wa iz qaala Luqmaan libnihi wa huwa ya'izuhu yaa bunayya laa tushrik billah. Mu ni yow Muhammad, maa ngi lay nettali te di la fàttali kooku ñu wax Luqmaan bi muy waar doom ji, da ko jëkk wax ni que laa tushrik billah, bul bokkale yàlla ak kenn. Mu mel na njàngat moom mooy xamal ni yàlla la fi indi, sa baay bii nga nekkal nga jaar ci moom ñëw ci dunya, yàllaa ko moom. Li ngeen di dund yàlla leen koy jox.
Wallahi.
Li ngay doon ëllëg ak fa ngay dem ëllëg, li ngay tekki ëllëg yàlla la. Kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Baay bu teel a dee teewul a tekki, yaay ju teel a dee teewul dund. Duñu ci dara, dangaa jaar ci ñoom ñëw, waaye loxo ba ngay jaar ba dund ba doon la ngay doon ëllëg, sunu borom subhanahu wa taala.
Wallahi.
Kon jël bokkaale yàlla.
Dëgg la.
Mun ko laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Nga xam ne bokkaale tooñ gu rëy la.
Cey.
Bokkaale yàlla tooñ gu rëy la, mooy wutal yàlla moroom, làqu ci leneen, di def leneen, di dem feneen, defe ni loola mën na ci yow dara bul Allah subhanahu wa taala. Nen loolu tooñ la.
Dëgg la.
Yàlla la bind. Bu mu la bind kenn dimbaliwu ko, woowul kenn dimbal kenn, xaarul kenn ci dara, kenn jàppalu ko ci dara. Téléchargé la ngay di robot, moo xam sa dima voltage bi mu def ci yow, moo xam ñaata at lay doon, day jeex. Kon kenn mënu ko dagg. Yàlla du bind ci fanweer rek ci 15. Kon loolu nit ki da ko war a xam. Mu mel ne bu doon Oustaz Alioune Sall daf naan la sunu borom dafa mel ne dafa ne ko point Luqmaan may ma ci xeetu jàngal Oustaz moom dafa pédagogue la. Nee na mu ne ko wa wassayna al insaan bi waalidayhi, yow la may xamal doom aadama ni ko maa ngi lay dénk sa ñaari way jur. Xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Sa yaay, sa baay, sa ñaari way jur yi, sa yaay daf la ëmb ci coono, wasin la ci coono, ah wa fiisaalu fi amay ni boot geeg nàmpal geeg ëmb geeg wasin gi yépp ñaari at yu kon anashkur lii wali waalidayka. Kon nag ma sant man mi la sàmm ci sa biir way jur wu jigéen, yor la fa ba dara dara laalu la fa, génnee la nga am jàmm, sa way jur am jàmm, nga màgg ba toll ni nga toll ni, nag ma sant ndax man la. Waajur ëmb rek la am ci yow, waaye nag am na mérite ndax ëmb ga mu la ëmb, làggalu la, patul la ba wasin la ci jàmm, ma may ko dund, may la dund, na nga ma sant man ma am loolu.
Dëgg la.
Loolu xam nga ne yàlla mi ngi waxaat sunu borom ni ko wa in jaahadaaka ala an tushrika bii maa laysa laka bi ilmun fala tutihuma. Bis boo demee nag bay ak waajur yóbbu ko ci mu naan la mu lay bokkal looloo yàlla, wala mu lay sant lu ma tere, wala muy tere lu ma santaane, nee na wala tax bu leen topp ci loolu. Sama baay day naan, naa ko jëndal sàngara, or may baay eggul foofu. Sama baay day tux, naa ko jëndal lu mu koy jëndal, àggul foofu. May ko xaalis rek, waaye bu ko jëndali. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Waa sama baay day bokkaale yàlla, sama baay day def luy neexul yàlla, day fétiche, day def nangam nangam, ba na la toppal ci maam yi, royal lii nangam nangam nangam. Nee na wala tusaaxib bu leen ca topp mukk ba abadan. Nee na wa saaxibuhumaa fi dunya maarufa, rafetal rek nag ñoom nag ñoom. Wattabi sabila man anaba ilayya, te nga seet ñi nga xam ne ñoo jëm si ci man di def lu baax te di ma jaamu, nga topp ñooña. Loolu mooy sa mujj tey ak sa mujj ëllëg. Mu ni ko nag ci wàllu wërsëg kaay wax la ci wàllu wërsëg. Mu ne ko yaa bunayya innaha in taku mithqaal habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yaati biha allah inna allaha latifun xabir.
Cey.
Mu ne ko yow sama doom, wërsëg bu mu la tax a guddee àll, bu mu la tax a fanaan àll, maay joxe wërsëg. Sa wërsëg su nekkoon ca digg géej ga, sànqalañ wa nga xamante ni ma nga ca biir géej ga, jël ceeb ca biir géej ga, ca biir xeer wa, denc ko foofu, nga war ko añe tey, yaati bi Allah, yàlla dina la ko jox.
Allahu akbar.
Foo jaar lekk.
Cey.
Mbàkke si la boo waroon dem léegi Amérique, kenn mën laa tee dem Amérique. Bu yoon yàlla dafa ni bind tey ji da nga reere ji Amérique, foo faw yàlla sabab wala mu def lu war a tax nga reere ji fa.
Cey. Xakim la yàlla.
Yàlla xakim la. Kon Moussa, nu bokk xam rek ñun ñëpp ni yàlla moom latif la, xabiir la. Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf Moussa Diallo ci laaj bu am solo boobu. Mbokk mi ci topp wala moom Moussa ba léegi nee na dafa am ci mbindum Serigne Touba mi ba yi muy waxe ba tudd ca baatu sumtun, muy laaj ba xam daal yow wan déggin nga ci am.
Waaw, waaw, Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, Sëñ Mbàkke, yoon yi ñu nekk ñoom dañ ciy jàngale, dañ ciy bind bàyyi ci, santaane ci, nekk ca. Mooy baytul arkaanul wilaayati, maanaam ñeenti pieds yi nga xamante ne ñooy téye tasawuf, moom la doon junj foofu. Te nga doon ko liir sànq bi ñuy jeexal, yaa ngi doon xam ne sumtun wa juu'un tamit baadahu sawr moom
Waaw ndeysaan. Wajoo un tawilun ba'dahu saharun wa utlatun an shuyuqin bil isaaraati.
mu ngokk. Nee na bokk na ca xeet yooya mooy sumtun. Mbàkke, li ñu doon wax léegi ci sunu waxtaan mooy noppi, bari looy noppi.
Bari looy noppi.
Ba waaw, bari bari looy noppi,
Ma
bari looy noppi. Portable gi waa kii woote, maa ngi ko wax rek mu dimbali ma rek, mu ne woote bi moom waaw kay, ma def ko silencieux.
yaa koy def silencieux yaaram. Ndeysaan.
Léegi.
Sonn nga de, yëkkati ko nii nga def silencieux continuer.
Waaw waaw
Auditeur nañu comprendre mbirum téléphone la. Yéen nag rajo ni ngeen ko jàppee mooy lu métti na bu njëkk. Yaa ngi kof kofi rek. Da nga koy ko noonu après nga wàññi ko ñu continuer.
voilà, dëgg la. Waaw, yaa ma gën a nekk nante xam nga.
Waaw kay, woy wi nag neex na moom. Yow loolu nga def sonnerie.
Waaw, yaa kaashifa daay.
Ndeysaan.
Waaw, yaa arhamar rahimiin, mu nga amiin yaa rabbil aalamiin.
Yaa arhamar ruhama. Amin, yàlla nañu ko yàlla defal. Ay ca doxal.
Li nga doon wax léegi ci wàllu nu mu tuddati bi,
Yaa ngi réer di sumtun sumtun.
sumtun bi. Waaw, Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu dafa jàngale ni baabu tasawuf, yoonu tasawuf mooy yoon wi nga xamante ne mooy yoonu tariqa yi.
Waaw.
Ñeenti pied moo la cay dugal, mooy sumtun, mooy bari looy noppi, woor ci wax, sàmm sa làmmiñ, doo dégg loo dégg rek tontu ko, sawar ci wax, sawar ci fekke ji, déedéet. Wax lu mu la xañul du la ko may. Wax lu mu la xañul du la ko may.
Dëgg la de.
Kon nañu moytandi ko wax. Beneen ba ci des, juuxoon, nee na ak xiif, li nga gën a ragal.
Xiif.
Waaw, xiif xiif ñi moo xiif man
Ragal naa ko nga yaakaar. Ñi lay dégg dañuy xam ne xamoo ma. Ci rajo bi la ñuy dajee. Laay xiif. Est-ce que
ñi ci xiif.
waaw.
Nee na xiif bu yàgg nag, waxuñu xiifantu, nee xiif bu yàgg.
Ndeysaan.
Ndax yonent bi sallam danaan xiif ba bal jatam yi, maanaam côtelette yi, faaram yi dañ daan mbëkkante ak deru yàppam yaram bi, du teek muy naafila, takk ay xeer ak ay bant ngir mën a taxaw ba du daanu.
Wallaay ndeysaan xiif. Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sidi Haj Malik radiyallahu anhu noonu la daan def, takk ay bal jatam yii ba nga xamante ni day dëgër, ngelaw du ko mën a daaneel, mbaa taxawaay bu yàgg tax mu miir.
Ndeysaan.
Nee na loolu te mooy tax nga yegg ca gaaya yoon wasaar ak di bérele guddi, nit ñi di nelaw nga ne ci yàlla. C'est très important. Te jamono bi ñu toll lu jafe la.
Dëgg la.
Léegi nekk ci yàlla lu jafe la, Sëñ Mbàkke, ndax TikTok nekk ci ak WhatsApp, mën ngaa gis ñëw ci kër ku ne sëgg ci sa téléphone.
Wallaay téléphone rek, téléphone yeeg internet rek.
Ku ne nekk sa téléphone, ku ne sa la doo xam yow boo baree looy nuyoo sax mën nga bari loo def yow yaay dof bi.
Wallaay wallaay. Xamoo ne bi groupe WhatsApp yi xewee di door a xew, bari nañu daan jàng alxuraan yu bari sax daa wàññeeku.
Waaw waaw, di waqaf
Daan jàng nangami isib, parce que ñun loolu lañ daan jogantee. Danaa jàng nangami isib alxuraan bu ma xëyee.
kañ
Day mu jàng téléphone bi moom boo farlu du la bàyyeeg loolu.
waaw par jour
Dootoo liir, doo jàng.
xëy doo liir moom, doo liir doo jàng moom kay moom jàng moom loolu moom.
Wallaay.
Am na beneen bu ko ñeenteel.
Waaw.
Sahar uslat wala wax nga ak beru beru ak am solo nangoo beru.
Waaw, uslatun an shuyuxin, uslatun mooy beru. Macha allah, loolu am na solo lool, waaye lim ci jiital daal di baat bu am solo muy sumtun googu di tekki noppi, moom la ñu waxtaane tey.
Waaw waaw waaw, sumtun.
Xam naa ko jëloon benn baat boobu dong muy baat mu doy sëkk, noppi.
Wallahi noppi.
Bu ko defee ñu laaj nit ki ci loo war a noppi, kañ nga war a noppi, waaw kay, kañ nga war a wax, loo war a wax, noo ko war a waxee, ndax am na lu jar wax, am na loo xam ne boo noppee mu faju.
Waaw te waaw. Allahu ci.
Man moom léeg-léeg ma am ci benn secret boo xam ne waaw baax na lay doon, waaw baax na.
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa sax dafa am fenn fu wax ni rubba qawlin jawaabuhu fi sukuti.
Waaw, bari waa na wax joo xam ne tontu la mooy noppi.
Tontu mooy noppi rek.
Waaw, bari na wax joo xam ne tontu ko mooy noppi, kenn mënta tontu lépp.
Déedéet, ku tontu lépp sax di mbër.
Waaw wallaay, loolu moom lu am solo la.
Waaw, ku tontu lépp di mbër.
Léeg-léeg xam naa mère Fall ak may dégg. Léeg-léeg mu ne ma, léeg-léeg ñu ne nañ ma wax dara man, maanaam daal ñu yëgal ma dara lu xew, mu ne jëru koo wax de ndax du ci weesu waaw baax na.
Waaw.
Waaw baax na ji mooy da nga dul xam looy wax, waaye léeg-léeg waaw baax na ji Oustaz Alioune dafa am yoo xam ne bu xewee boo ko bàyyee ak temps bi, temps bi moo koy àtte. Am na yoo xam ne jamono moo koy tontu, waaye soxlawut tontu.
Dëgg. Wallaahi nga dëgg.
Hee, ku mosoon di bàyyi yenn yi ak jamono.
Waaw,
Léeg-léeg nit ñi waxal ko dara mu bëgg a xar tànku tubayam ne da koy weddi wala da koy miim wala da ci indi ay preuve, doo ko indi, doo ko indi da ngay sonn.
ne dajay weddi booba nga am problème.
Gis nga, bàyyeel sa bopp ak yàlla ak temps bi, temps bi mooy mujj leeral loola yépp ba mu leer.
Allahu allahu akbar.
Am na ñoo xamante ne moom bala ñoo am jàmm dañoo ŋaax ne mbaam. Ŋaax gi mooy naan waaw, maanaam ñoom ci tàng-tàng bi mënoo wax lu leen convaincre, dañuy dem ba jamono yey leen rek ñu naan laay man de lii xamee ma ko woon nii, waaw di ŋaax.
Xamee ma ko woon nii.
Léegi nag yooyu noppi ak mën a muñ moo fa yóbbu nit.
Allahu akbar, wallahi wax nga dëgg.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay
Waaw, parce que noppi Mbàkke dafa baax.
noppi.
Waaw, gis nga bala ngaa doon sang il faut nga mën ñett.
Waaw.
Mooy muñ loo mën a faj, muñ loo mën a faj, maslaa ku la jikkoom soof, teral ko xamul.
Dëgg la.
Ñaare loolu mooy tax nit ki mën a àgg ci gaaw yàlla ya. Am koo xam ne wóor na ne tey bu doon joxe doo am,
Dëgg la de.
wala am koo xam ne wóor na ni moom day maslaa waaye bu sañoon doo tekki dara, nga jox ko bépp daraja, jox ko bépp wàccuwaay, te booy séddale tàmbalee ci moom.
Dëgg la de. Wallahi mooy taxa mooy fa'fu anhum wastaghfir lahum, jëllale jéggale.
Loolu mooy tax a doon sang. Voilà, wala wasa jële la jéggale.
Waaw, loolu mooy tax nit ki mën a am li mu bëgg.
Allahu akbar.
Yàlla nañu ci yàlla xiir te saxal ñu ci. Jërëjëf mbokk moom di Moussa Diallo, loolu mooy laajam bi. Ki ci topp Ima Ali mooy Julde Taal. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Saint-Louis yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñooy sol teni suñ xarit yi. Maa ngi leen di nuyu te di leen bége. Julde ci surat Luqmaan, moom ca saar wala dem, kee da doon wax ci jëmmi Luqmaan ji, kii nag ñëw ci saar wi aaya 33. Aaya 33 mi ngi tolloog fi sama borom subhaanahu wa taala di waxe ci jeexitalu saar wa rek la, laataa aaya ji ci mujj. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaasin an walidihi shay'a inna wa'dallahi haqqun fala taqurannakum alxayaatu dunya wala yaqurannakum billahi alxaruur.
La ilaha illallah. Baal ma nga joxaat ma ko ci aaya lan, aaya lan?
Joxaat numéro bi kay laa la mën a jox, li may jàng lépp sëñ bi.
Waaw
Aaya 33, yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum.
waaw, yow de xaaral ma wër ko ba gis ko rek.
Ah waaw kay, am loolu moom amul solo, jëlal sa temps ndax sa bët yooyu boo takkut say weer, xaar ma laxas ko weer yi, kaay ñu jiñ ko weer yi.
Waaw, xam nga man moom damay bëgg di mooy loolu daal nga ni aaya 30.
Aaya 33, yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum waxsaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaasin an walidihi shay'an inna wa'dallahi haqqun.
Ayyuhan naasu taqu rabbakum. La ilaha allahu laa ilaha illallah.
Doxal.
Sadaqallahu asim.
Wallaay mbay.
Suñu Mbàkke suñu boroom nee na subhaanahu wa taala yaa ayyuhan naasu, yaa ayyuhan naasu nag boo waxee nag ñëpp la, ñëpp a cay dugg. Waaw, du jullit yi rek, du yéefar yi rek, waaye ñëpp.
Wallaay ñëpp la kay.
Naas moom ñëpp la. Rikk waaye ragal leen yàlla, ragal leen yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Ko ragalul yàlla tam yàlla bind la loo ragal. Ndax tey fit fit lu beeg mbër mbër lu beeg def yàlla morom yëpp gaynde dañul juux, waaye bu gaynde woon juux nga xam ne yàlla du sa morom.
Xam nga dëgg de.
Billaahi.
Man léeg-léeg ay yoo dong lay do nga rek.
Ay yoo rek tax nga bëgg génne. Xaalis bépp nga jënd ko yoo, nga jënd ko garabu yoo képp yoo.
Xoolal ñaata milliards la ñuy def ci ay garab yu ay sànke.
Yoo.
Ay sànke ngir rek yoo. Te yoo aw yet du ko rey, jaasi du ko rey, fetal du ko rey, kën du ko rey.
Moom yoo.
Da ngay tàpp te ba boo ko bëgg a tàpp da nga dóor sa bopp ba bëgg a dee te doo ko rey.
Waaw, dégg naa sax amul tur. Yoo mooy yooyu daal, yooyu dinaaw ci kër gi di màtte la, xamuñu nuñ ko wax, ñu naan yoo.
Mooy yooyu.
Yooyu yi. Yooyu yi yoo acca demal demal suñu yoo.
Allahu akbar. Mu ne nag wax sew yow man laa yajzi waalidun an waladihi wala mawludun an jaazin an waladihi shay. Na ngeen fàttaliku bis, ragal leen bis boobu nga xam ne mi ngi sunu kanam. Bàyyi mënulu fa kenn dara.
Ce
Yaay mënulu fa kenn dara. Kenn du koy fere fay kenn dara. Lu dul sa jëf ja nga fa indi yow ak yërmande sunu borom subhaanahu wa taala.
Subhaanahu wa taala.
Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Mu ni nag inna waada la xaq, te xam ngeen su ma leen diggee di ngeen xam, ndax sama digg man musuma leen fausse rendez-vous. Lu ma leen musa wax dinaa ko def. Néew naa leen fi indi, indi naa leen fi. Néew naa leen dinaa rey ñii bàyyi fi ñii, yéen a ngi solante guddeeg bëccëg, ñenn ñaa ngi fi des guddeeg bëccëg. Néew naa leen dinaa leen jox ay wërsëg, dinaa leen def ay xéewal, géej gaa ngi nii, lu ne ngi fiy génn. Mbell maa ngi nii, joor gaa ngi nii, lépp ngi fiy génn. Maa ngi leen di tawal, ngeen di béy muy ñor, ngeen di jëfandikoo. Maa leen ko wax, musuma leen fausse rendez-vous. Kon bàyyi leen xel ni bis boobu dana ñëw ci seen kanam. Inna wa'da haqqun falaa taxurrannakum al-hayaatu dunya. Bànneexu àdduna bi bu mu leen beewloo. Sabar yeeg dat yu xumb yeeg yif yu neex yi bakkan yeeg, nee na yooyu yëpp bu mu leen trompé. Vous devez faire très attention. Attention. Wala yarqunu billahi xarura. Bu leen seytaane trompé, bu leen seytaane njuuy. Inna allaha yàlla indahu ilmu saa, man maa xam, man maa xam kañ la ak nan la ak fan la. Waaw, aayam moom foofu la yem. Waaw, sukran.
Macha allah, jërëjëf Imaam Ali, jërëjëf Julde Taal. Aliou Barsa moo ci topp, nee na kii dafa dab imaam ci biiru julli.
Waaw.
Bi imaam sëlmalee moom mu juum sëlmal.
Waaw.
Gannaaw ba mu sëlmalee mu door a fàttaliku ne ya ndekete man damaa juum waaye wërëgu ma woon a sëlmal. Bu mottalee li ko defee ci julli gi ba noppi, ban sujjóot la koy sujjóotal ndeem day sujjóot?
Mu ni moom imaam bi moo dafa juum sujjóot. Waaw, imaam raw na ko bi imaam di sujjóot yóbbaale ko.
Bi imaam di sëlmal, déedéet, imaam dafa ñëw, imaam raw ko ci julli gi benn rakka.
Waaw.
Imaam di sëlmal, moom it mu sëlmal, door a fàttaliku ne imaam da ko rawoon, mu door a jóg mottali julli gi. Sëlmalam boobu lay laaj lu dib àtteem.
Moom baada salaam lay sujjóot. Day jóg rek moom comme dafa fàtte te sëlmal na, nee na asalaamaaleykum. Léegi moom danaan ñokkee rek ne allahu akbar. Mottali li des ci julli gi, taaye ba julli ga jeex, mu ni asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sujjóotat yeneen ñaari sujjóot, taayewaat waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Parce que ku yokk ci julli gi loolu moom loolu tam ku yokk sëlmal wala nga yokk rakka wala nga def loolu nga ngay sujjóot. Wallahu taala alam.
Jërëjëf ki nga xam ne mooy Aliou Barsa ci laajam bu am solo boobu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ki ci topp mooy Barka Diop Sarr. Ñu ngi koy nuyu te di ko ziar. Barka ay ziar la indi ak i nuyoo ak rafetlu ak i soññee ak i ñaan yu jëm ci jotaay bi jëm ci yow.
Waaw, Barka day sëñ Mbàkke am naa nit ku baax la, wax dëgg yàlla. Nit ku baax la, ku am yéene defal nit ñi la.
Ndeysaan.
Ndax moom saa wu duggee ci émission, mu ngi xool ñiy def ci émission ba nu mu leen mën a waxee lay lu baax. Ndax li wax yëpp yaa ngi dégg fan yee passé mu doon wax ni Oustaz Alioune Sall naka jomay avion bi.
Ndeysaan.
Mu nekk nag wax ju rëy ci nopp. Waaye nag yàlla moom dara rëyul ci moom.
Déedéet.
Waaw, yàlla moom dara rëyul ci moom. Bu ko defee loolu mu ñu yéene tam, ñoo ngi koy ñoo bëgg nañu ko bëgg, yéene nga lu nu bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, yéene nga lu nu bëgg, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Nit it léeg-léeg nit waxal ko lu mu mënul waxal boppam.
Ndeysaan.
Yàlla na dugg ci noppi ñi nga xam ni bu ñu ko déggee man koo def.
Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla dugal seeni nopp.
Amiin.
Ndax li nga ñu ñaanal lépp nag lu nu bëgg la.
Ndeysaan.
Waaye mënu noo toog ci rajo bi di ko wax suñu bopp.
Wallaay ndeysaan.
Kon boo ko waxee te yëgoowunu, yéen dañ naan yàlla na yàlla mottali sa yéene.
Amiin.
Ndax laa yakmalu imaanul mar xatta yuhibba li axi maa yuhibbu nafsi.
Ndeysaan.
Kenn ci yéen lay ngëm yàlla am dul mat lu dul ni daa bëggal boppam li mu bëgg, daa bëggal moromam li mu bëggal boppam.
Ndeysaan.
Te barke li nga bëggal say sa bopp rek moom nga bëggal say nawle. Danoo toog fii di fi jàng rek, waaye nit ku baax nga, nawle nga. Ndax looy kaas yaa ngi koy kaasal askan wi, looy sonn yaa ngi koy waxal askan wi. Kon jërëjëf, Yal na yàlla barkeel sa kàddu.
Wallaay wallaay,
Mbàkke si la mi ma dénk nag, gis nga mi ma commencé di ma sant, di ma santage.
ndeysaan ndeysaan.
Waaw, santage gi wax ak santage.
Waaw, rafet na de. Barke de, barke de moom, barke daal mooy barke. Yéeneem ji rëy na lool. Man li ma wóor moom bi ma ko xamee, yi ma wóorul yëpp moo tax ma ciy tey, ndax yéene ji rëy na lool.
En tout cas daal
Yal na yàlla mottali lépp, yal na yàlla mottali lépp te fay ko te àggale ko ci yow.
waaw, yal na yàlla mottali yëpp daal. Dénk na ma la de.
Waaw, gannaaw itam noonu nga ko bëggee woon te waxale na la ko noonu te mënoo ko woon a waxee noonu.
Waxe ne waaw, mënuma ko waxee noonu.
Fa alhamdu wa shukru.
Waaw, dëgg la, wax dëgg yàlla.
Ok.
Ndeysaan, baarakallah, bëgg nañ ko de.
Lan ngeen bëgg yéen?
Loolu mu wax yëpp bëgg naa passeport, bëgg naa diplomate.
Passeport lan?
Ah, bëgg naa tukki itam di.
Waaw, bëgg ngaa tukki, mais est-ce que mënoo tukki sans passeport diplomate?
Waaw, dafa mel ne loolaa gën a gaaw rek.
Ah, d'accord.
Daa mel mu gën a yomb rek, xëy na moo tax mu jaarale ko noonu rek.
Waaw, ko koy joxe?
Waaye tukki moom nguur gi.
Waaw kay, ah ok, ñoom kay nañ la ko jox kon.
Nguur gi Waaw, moom lay
Laay nañ la ko jox.
moom lay ñaan. Moom lay ñaan.
Waaw, nañ la ko jox. Yal na ko yàlla yombal, yal na ko yàlla yombal.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Jërëjëf Barka. Ki ci topp mooy Alaaji Jóob, ñu ngi koy nuyu baax a baax di rafetlu duggam boobu.
Ndeysaan.
Alaaji di Alaaji Jóob, Alaaji Pape Mor Diaw, ma Alaaji Jóob, Alaaji Pape Mor Diaw, président Sud FM Diaspora, ñu ngi koy nuyu te di ko ziar.
Ndeysaan,
Alaaji Pape Mor day dalaa duggal ak yow ci xilaasu zahab fi siirati xayril arab bu Seex maam Seex Sidi Haj Malik radiyallahu anhu.
ndeysaan, ndeysaan.
Bismillah.
Radiyallahu taala anhu wardaahu anna amin jabdan. Ndeysaan, ndeysaan. Shababuhu ma xulaamun shabahu abadan wal yawmu shahrun wa aamu shahru sil karami.
432 04 07. Waaw. Oh, est-ce que du li nga sëgg moo tax wax ji xaw a foor kii diis?
Neex.
Déedéet, neexut de, maam dafa diis mbay.
Ah waaw, dama ko doon, dama xam nga booy bi mag ñi seen bëy shababu ma xulaamun shabahu abadan wal yawmu shahru wa aamun shahru zil karami.
Daajaat ko ma xool nga ne sababu lan. Ndeysaan.
Wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al-muxtar fil qidami.
Naal neexoo aw nag, mais man ngaa jàng. Mais dégg la man laa moom moo yombut.
Neexut, dama ko mënul di, dama ko xër rek ko jéem.
Macha allah. Jàmbaar jàmbaar nga de, gis naa ko lay baatare de. Man nag billet fowukaay yi nii ma soofe mooy billet yi ñu baatare ci WhatsApp bi noonu.
Waaw, léeg-léeg ma ci gis jar bu bare.
Xaalis fowukaay yooyu jooju ci jugle ci lu bari.
Waaw, léeg mën naa
Gis nga boo amee anniversaire nii ba Ndey Kamara jug la ay gâteau ci kii bi, xam moom yooyu lay def ci TikTok am di ko seetaan, ay gâteau ak ay kii yooyu lay seetaan.
waaw. Ndey Kamara, waaw, Kamara la sant, Kamara la sant.
Waaye bu la ko juugalee ba orné ko ci taabal ji, taabali WhatsApp, te ngay sàq mi te di téyoroo dara.
Ndey Kamara ñu ngi lay ziare.
Waaye daal
Ndey li jar na baatare de. Ah, jar na di du man, waaye ki ñu ko wax ci moom la mooy Seydina Muhammad sallallahu taala.
lépp ci yow la jëm ci de. Barke yàlla li nga nii ay xeeti dóor la, barke yàlla du man. Waaye mbay nag sa mbir rek may bëgg a jaaxal de.
Lee ma mokkal.
Ah déet, ku la jàngal ba ngay mokkal?
Ah yow
Man si la man kay wax yàlla kenn musuma dégg ma.
bay ci yow laa jàng bàkke.
Man kay wax yàlla kaajee moom xaw ma ko, kaajee yu ma de. Yow kay yaay kaajee kat bu mag bi tey moom da ngay kaajee moom. Ah mbay jékki-jékki naan lii jar na baatare, c'est-à-dire loolu mooy te fi mu ne mën a too koo muñ, yaa ngi dem de, jàppandul. Barke yàlla yaa ngi kaajee.
Non, mbaa sama émission tey du ma ci am tuyaaba, lépp dama ko ree.
Ah, yaa ngi kaajee de moom.
Ah, am baax na de. Kaaje kaaje loolu ko tudde kaaje, loolu kaaje la, loolu kii du kaaje, loolu kaaje
Ah, li ngay kaajee kay, barke yàlla ngay kaajee fi mu ne. Ah, kaajee jàng sam jàng pare naan ndey li jar na baatare.
jar na baatare.
Baax na, ragalal yàlla nag te xam ne say nawle lay déglu.
Aja nañ dem, nañ dem. Léegi bu ma téye fii rek itam ba
Kaay ma yedd la, soxna Ndumbe Dara bi mi ngi lay nuyu, moo yónnee batterie bi, xoolal.
waaye ñun ma ko ay batare bi moom li moom bari na. Man nag léeg-léeg ma gis ko muy lem yu bëree bëree bëri ci TikTok bi. Waaw, loolu nit di amee.
Loolu de mbay mënu ma cee tontu, lu ko nit di amee kay da nga koy laaj ko ko am. Ah ay yaa rabbi, ay ca léegi bëy di nga doon jàng nii moom la Pape Mor Diaw doon laaj kon.
Waaw, sunu maam Sidi Hadj Malick dafa xam ni, ndeysaan, Sidi Hadj Malick dafa ni shababuhu maa xulaamun shabahu abadan.
Waaw, moom la.
Nee na màggug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mu doon màggee, nee na xale dootul màggee noonu ci zahir abadan.
Ñu ne maam nu mu doon màggee? Mun wal yawmu shahrun. Wal yawmu shahrun. Lu gone jamono di màgg ci weer, moom benn bis la koy màgg. Wa aamun, lu gone jamono di màgg ci at, moom lay màgg ci weer moom. Ngoog mu ni xabaa wala jaba bi shahrayn. Nee na ci ñaari weer rek la commencé doon raam. Fil jiimi 4 weer yi alqiyaamu ci la taxawee. Ba fii daalin ci 4 weer yi, jiim boobu 3 weer laa bëggoon wax, 3 weer yi ci la taxaw ci miir yi. Nee na ba mu amee 4 weer xadaa ci la mujj moom sëkkal judraat yi téye ci miir yi di doxantu. Zahima min mu borom yitte. Ne wa qudratul mas yi kàttanu dox nag dëngit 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 fii haa mi ngi am ci 5 weer. Wa asraa mujj na ku mu kursa raw la jiitu la fii awalin fii waawin ci 6 weer. Nee na ma fii zaay ci 7 weer yes a ci la mujj dox nag saaya muxtarim doxi doxu ku pëstéef doxu kilifteef. Fii xaa ci 8 weer te kàllama ca la waxe. Fii taa 9 weer fa saxatu ca la leer nañ. Fii li yaa bu mu amee 10 mois yar mi waaye yox yi ab solo gisumi
Sallallahu
ku mos ni ku ko song daanu, ku ma song daanu, di mbër jëflan di roi des arènes.
Torkal la. Ay mbay waay, macha allah, am na solo. Jërëjëf alaaji Pape Mor Diaw. Cheikh Tidiane Diatta moo ci topp, nee na ku for xaalis waaye daal mu gëstu borom ba sonn ndeysaan gisu ko, nan lay def?
Waaw, moom day denc ko mbaa mu sarxel ko ko. Waaw, mbaa mu sarxel ko ko, mbaa bu ko soxlaa mu jëfandikoo ko. Te bu feeñee mu xamal ko ni ko ah man kat la ma foroon kon yow yaa ko moom.
Xalaas lii mënuñoo mën a jàngale yombut.
Waaw, waa xaaral ba ma ñu door commentaire. La ma foroon kat si wër naa wër gisuma ko, ah jëfandikoo naa ko. Bu ko mënee def sarax baa ko, bu ko mënee def sarax tam nga fay ko. Kon la jàppale ameel nga ko bor ndax yaa for yifam. Wër na wër gis ko, yàlla def na gisewul. Mën nga ko sarxel naa ko jàkka ja, mbaa sarxel naa ko ci daara ji, mbaa jox naa ko Mbàkke si la, sarax naa ko ko.
Dégg rek.
Ah bu boobaa mu ne kon nag yàlla na ma yàlla fay yool bi, ngeen bokk yool bi, mbaa moom mu téye ab yoolu boppam. Lii daal nag mooy la nga ca war a def. Leneen la maa ngi la ciy déglu itam.
Ok, xam nga ma ci wax dara. Man damaa dem ci kii ci toog.
Doo ci wax noo ko gisee woon.
Non, yéen léeg-léeg ngeen dem pédagogie, mais léeg-léeg du ngeen ko am. For nga xaalis bi, wër nga borom ba sonn, gisoo ko, am na sama numéro, wax ko mu yónnee ma ko. Léegi yow li ngay wiir naan nga saraxi ko, nga kii ko, da nga koy compliquer Cheikh Tidiane Diatta. Te yooyu baat bi nga wax nii mu yónnee ma ko yóbbaale na lépp.
Wala dafa xam dafa looy ree. Dafa am jënn waay ju mu doon calcul asaka yàggul dara de, asaka ju bari. Waaye ci biir asaka ji moom mënoo cee wax ba ñu jox la ci, ndax yow doo faqir, doo miskin.
Waaw.
Loolay am nag. Looloo dal ci foru xaalis bii.
Maanaam
Ah yónnee ko Macky Sall, lu tax mu la koy yónnee? Ah waa kay bu la ko yónnee kay, bu mu kay jàppale ko mu fexe ba am ci tuyaaba.
waaw, kon bu ma ko yónnee, lu tax yow nga jàpp ne war ma ko yónnee?
Ah da dama xam ne kenn yow koy jàngale comme yow yaay jàngale, yaay joxe leçon yooyu di ko jàngale. Wax dëgg yàlla kay man ma laa tontu loolu itam. Acca ñëwal jàll ci ki ci des.
Kii topp mooy Cheikh Ibou Ngone Mbeng. Umra lay wax, nee na umra yi ñuy faral def ak jamono ji ñu koy def ndax mën naa tolloog aj.
Déedéet, aj farata la, umra naafila la.
Waaw, boobu la waaw.
Waaw, aj farata la liman istata ilayhi sabilan, ci ku ko man demal nga aji benn yoon sa dund. Umra nag boo ko mënee naafila la, nga def ko ci koor gi, da ngay dàkk rek shahru ramadan yi mu baree doole ak tuyaaba ja ca nekk. Loolu rek nga ciy ji dugg, waaye lu mu bari bari tuyaaba dam taxul nag mu am garaatu aj. Aj moom farata la te lii naafila la. Wallahu taala alam.
Macha allah, am na solo. Ki ci topp mooy suñu yaay soxna Kumba Diop, mooy ki ci mujj sax nag. Moom suratu Kahf fi lay laaj, bopp saar wa, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba walam yaj'al lahu iwaja.
Ay sëñ Mbàkke da nga bette moom bettum xéewal de.
Ah waaw, kiyal jëlal sa temps.
Waaw.
Ñu jaajëfal bu baax a baax Ibou Ngoone Mbeng ci laajam bu am solo boobu, ndokkeel ko, jaajëfal itam Cheikh Tidiane Diatta, Alaaji Pape Mor Diaw, Barke Diop Sarr, Aliou Barsa, Julde Taal, Moussa Diallo ak Ibrahima Faye. Ñëw nag ci ki nga xam ne moo mujjee Imaali di soxna yaay Kumba Diop ci Caaroy Asir, bopp suratu Kahf fi lay laaj.
Ndeysaan. Ndeysaan, wallaay ndeysaan, jërëjëf yaay.
Mbàkke sànni na xeer sama baay boobu tey, waaye nag bu ko ci topp.
Waaw.
Góor gi xuma, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Yow nag yaa kumba moom sëb jigéen la, waaye mënu laa jur.
Ah.
Waaw, yow itam bàyyi leen li ngay def nag. Yaa kumba nag bu ko kii du mag yooyu.
Yaa ko sama yaay la rek itam.
Maa di taawam di.
Sama yaay la daal, moom yaay am yaay kii jaay mère kii caam.
Kinne caam.
Mère kii na caam, sama yaay bopp jooyu gis naa ko dégg lool.
Borom góor gu ñaaw. Góor gu ñaaw gee ma liggéeyoon moo taxoon meer ki ne gëj maa woo, mais toj na. Ayca bismillah.
Yaa kumba, saar bii di sootu Kahf yi ñu ngi koy tuddee la grotte, mooy pax ma. Ñeenti gaa yi nga xamante ne ñoo ca duggoon. Moom la saar wi tudd. Njëriñam nag dafa bari lool. Oustaz Aliou Sall mi mën a jàngale day faral di wax ni salon yi ci nekk ci biir njàngale mi, ay jàngale yu leer yu baree bare moo ci nekk. Waaye bopp saar bi yaay, sunu borom mi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa ngi sant sama bopp, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab. Sant naa sama bopp wala alhamdulillah, cant ñeel na yàlla ma nga xamante ne moo wàccee téeréem bii di alquran ci jaamam bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, walam yakun lahu walam yaj'al lahu iwajan, te amul benn dëng-dëng, lenn luñ ciy jubbanti amu ci, lenn luñ ci xoolaat amu ci, lenn luñ ci yéegalaat wala luñ ci wàcce amu ci, lépp a mat. Ayatul mufassalaat, ay aaya la yoo xamante ni dañu ko teg ba mu ni cocc, mel na mu war a mel. Tabaarakallaahu yaay, loolu mooy bopp saar bi. Dafa nekk ñu ngi ca cat la, waaye der naa dellusiwaat incha allah ca yeneen i jamono incha allah.
Incha allah am na solo. Kon ñu jaajëfal ko baax Yakumba Diop. Imaali mooy auditeur bu mujj bi. Kon Imaali, ba àjjuma ak jàmm.
Incha allah ba juma ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بلا منايا ولا انتهاء.